Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ziyaare ci bis bu tedd bi, ci weeru tedd bi nga xamante ne tey la fukkeelu fan bi. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yërmaande ji nga xamante ne moom la digee ci fukki fan yu njëkk yi, Yàlla nañu suñu borom tëbb ci biir yërmaande jooju. Ñu fas yéene dikkaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ko fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi. Tey jii insha Allah ñu fas yéene dalal Sëriñ Maxtaar Fay, di kenn ci ñi nga xam ne tool bi waa muassasatul Wafa bi huquqil iman di yëngatu, ci tool boobu rek moom tamit ci la nekk di ci yëngatu, lépp rek ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci tool bi nga xamante ne moom la sos, muy beesal woote bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Maxtaar Fay tey jii mu fas yéene andi ñu lu am solo loo xam ne kenn ku nekk ñu war na ko bàyyi xel, ndax xaj na yaa ngi koy dund ci sa biir kër wala ci biir dëkk ba ngay nekk wala ci biir réew ma nga nekk, te bàyyiwoo ci xel, te mu nekk lu mën a jeexital ci sa dund ak sa dundu njaboot. Kon lu mat a bàyyi xel la tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene waxtaane, muy alxulul al mustawrada min ash-sharq, muy ay solution yoo xam ne andil nañu ko, jëlal ñu ko ca bitim réew, jàpp ne ay solution la, te fekk booba xaj na luy lor njaboot gi la, lu ñuy lor la. Loolu nag incha Allah fas yéene nañ ko baaxee tey jii, wala fas yéene nañu baaxee lenn ci yooyu nga xamante ne yu ñu andil la te fekk gënul ci ñun. Bala ñu ko jox kàddu gi rek, dañuy xamle aslëf ci ay jaar-jaaram ak wàll gi nga xamante ne ci lay yëngutu. Mu jànge alxuraanul karim ci njaareem, ci quartier Kër Seex, foofu la jànge alxuraanul karim. Waaw, mu jànge ci ku ñuy wax Serigne Moussa Fall, moom mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraanul karim ba noppi la dugg ci école boobu, institut boobu nekk njaareem ci kër gu mag, ñu koy wax Ma'hadu Durus al Islamiya. Foofee la jànge ba amee fa ash-shahada al i'dadiya, muy brevet de fin d'études. Waaye yemul ci loolu, mu jànge tamit, jaar tamit ci loxo yi ñu bari ñoo xamante ne ay jàngalekat lañu, koy wax jàngalekati majalis yi, rawatina foofu ci xabbaan ci daara yi Sëriñ Saalihu Mbakke. Foofu la jàngee xam-xam ci ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Touré. Bi mu jàngee xam-xam ba noppi, ci nekk googu mu nekkoon di tarbiyewu sax, ci la nekkee koo xamante ne yóbbu nañ ko fële ca jannatul ma'wa ca Xelkoom, muy saytu daara ja nga xamante ne moo nekk foofa ñu fay jàngale, muy saytu njàngale mu foofu ci daara jooju noonu, ci diirub li nga xamante ne Sëriñ Saalihu Mbàkke mi ngi fi, moo nekkoon foofa di saytu njàngale moomu foofu ci Jannatul Ma'wa. Ba tey tamit bokk na ci activités yi nga xamante ne dana ci taxaw, jumaa ji nga xamante ne moo nekk ci kër gu mag, Moom mii mooy ki nga xamante ne moo fay def waxtaan ci àjjuma ju nekk laata ñuy taxawal jullit àjjuma gi. Bokk na ci ñi nga xamante ne danañ fa def waxtaan. Yemul ci loolu, bari na ay conférence yoo xamante ne moom mii dana ko animé. Li ci firnde rek mooy tey jii nii jataay bii nga xamante ne moom la fas yéenee seq ak ñun. Moom ba tey tamit bokk na ci ay activité am, moom moo représenté mbooloo mi ñu tuddee Xuddaamul Xadim te jamaatu Xuddaamul Xadim te Sëriñ Amsa Mbàkke jiite ko. Bokk na ci ki nga xam ne ñi nga xamante ne ci ñi représenté mbooloo moom la. Waaye nag mu nekk koo xamante ne tamit bokk na ci ay yëngatoom def ay taalif ak ay way, mu def ci wàllu googu lu baree baree bari. Xam naa dañ ciy jukki leen rek. Bokk na ci taalif yi ñu def Bahjatul Majalis wa Unsul Mujalis, bokk na ci tamit Minis nayni ila ashara, bokk na ci Wasaaya Luqman, bokk na ci Aqwalul Xukama, bokk na ci Aqwalul Udaba wal Bulaxa wa Shu'ara, bokk na ci Wasaaya Saalihin, bokk na ci yooyu Walillahi Darul Xaa'il, bokk na ci yooyu Seydina Omar ak Omar ibn Abdul Aziz ak Asraaru Ba'd al Xasaa'id ak Ibrahim ibn al Adham, Rabi'atul Adawiyya, al Junayd wa Sawri, al Irshaadaat ar Rabbaniya, al Muridiyya. Lii lépp ci ay tawaalifam la bokk. Bokk na ci ay tawaalifam ba tey tariixatul Muridiyya wa asraaruha, bokk na ci Rawdu Zahir fi Mawlidi Tahir, bokk na ci Tahrirul Mustabi wa Tabsirul Muntabi, bokk na ci ba tey al Mawahis al Cheikh Ibrahima Fall, al Rasaa'il wal Xutab, al Waliyul Kaamil, al Bay' wa Shira, al Zakat, al Miras, al Quran wal Xasaayid, siiratu Cheikhil Xadim. Lii nii lenn la rek ci ay tawaalif yoo xamante ne moom yi def na ko. Kon daanaka mën nañ ne moom waxtoom yépp daf koo def rek ci jiima laabiire jullit ñi ci lépp loo xamante ne lu leen di jariñ la, rawatina fii nga xamante ne fi la bokk muy ëttub Seyxul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul. Kon kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu fas yéene dal fii jotaay bi tey, ñu fas yéene ko jox kàddu gi incha allah. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne képp koo xamante ne bëgg ngaa topp waxtaan yii nii Darou Mouhty FM bis bu nekk ñoom 13h ba 15h danañ teg waxtaan yi. Am na ci fan yoo xamante ni danañ ko baamtuwaat ci guddi gi bu 22h jotee. Naka noonu yeneen rajo yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi tamit lu mel ne Diso FM ak Soxna FM ak Lamp FM ak Sud FM, RFM, RTS 3 Mbacké, Zik FM ak Walfadjri ak Jant bi, Soxna Faati, yooyu yépp ku ko topp rek mën ngaa ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñuy def fii ci béréb bu tedd bii. Naka noonu bu dee site internet yi tamit toubainfo.com wala xasida online wala al azhar touba.com ba tey al wafa tiret daaru point org, bu dee télévision yi Murid TV wala Lamp TV wala Touba TV ba tey télévision yooyu ku ko topp incha allah mën nga ànd ak ñun ci waxtaan yi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy fas yéene jox kaddu gi Serigne Mokhtar Faye.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan sunu borom dolli nu ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Sidil Mokhtar sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér te defal ko mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gi. Di siyaare gën gaa tedd di siyaar Serigne Cheikh Xadim Mbacké ak njaboot gi yépp. Di Sant Yàlla subhaanahu wa taala bim nu tawféexalee ba boole ñu ci liggéey bii. Ñuy siyaare bu baax a baax ñi ko jiite, di leen ci ndokkeel, di leen ci masawo ci coono yi, di leen ñaanal itam sunu borom subhaanahu wa taala nangu ko te laqal nu ko fu yàq yeggul. Ni nga xamante ne noonu la sëriñ bi junje waxtaan wi, insha allahu taala noonu lañ ko fas yéene tërale. Te mooy tomb bi nu tànn tey mooy alxululul mustawrada min ash-sharq, muy saafara ci niñ ko mën a waxe ci waxiinu wolof yi nga xam ne dañ koo jële ci réewi penku yi. Mu mel ni saafara suñ ko tuddee ñu baree bari danañ xalaat ne tawat am na ba tax saafara jóg. Saafara yi nii nag dafa bari, saafara yi itam bari. Am na ci yoo xam ne ñi ko jëggaani indi ko ñu ngi ko jëlee ci réewi sow yi, te mooy li nga xam ne moom la tubaab yi yoroon nekke ko, biñ ñu ko indilee ci réew mi ba ñu nangu ko, gis nañ lim ñu jural. Loolu tomb boppam la. Waaye itam noonu la amee ay saafara yoo xamante ne bu fekkente ne ay saafara la, am na ñu ko jël indil na ko fii, jàpp ne war na fee mën a dox. Te ba mu fi ñëwee ba léegi am ay jàngat yoo xamante ne boroom xam-xam yi def nañ ko ci, nit ñi itam yëg nañ ko ci. Insha allahu taala foofu lañ fas yéene jëmale tomb bi. Te saafara yooye nag bokk na ca lii ñuy wax ad-diaya, te mooy woote. Xëy na baat bi suñ ko waxee ñu bëree bëri danañ ko xam, ndax yaatu na lool ci jamono, siiw lool, muy ay nit ñoo xam ne dañuy jàngi ba ñëw jàpp ne liñ fi bàyyi woon dara baaxu ci, dañ ko fee war a jëlee, jàpp ne la ñu jëlee foofee rek moo baax, dañ ko fee war a indi. Liggéey boobee nag moom la ñu tuddee ñoom, ñii di ko wax daxwa, ñii di ko wax diaya, loo ci wax benn la rek, mooy propagande wala woo nit ki ngir dugal ko ci dara, ndax gis gu ñu gis ne ay saafara la. Kon tomb boobu ñu jël tey insha allahu taala ñu ngi ko fas yéenee tas ci tomb yii. La ciy jëkk dananu wax lan mooy alxallu bi nga xam ne moom lañ ne moom lañuy def ñoom, muy saafara dara. Danañu wax itam li ñuy xalloo te mooy ad-da'wa. Insha allahu taala danañu indi itam li nga xamante ne moo war a nekk ci nit ki ba mu nekk daaxiya, muy koo xam ne dafa war a jóg dem ne day woote ji. Waajtaay yi nga xam ne itam moom la war a yore, waaje ko, wootee ko, waaye itam nag doon koo xamante ne war naa woote. Bu ko defee ñu lënkale ko nag ak ñi nga xamante ne ñoo doonoon ay wootekat yu mag, ñoo xamante ne bii alxuraanul karim moo nett li seen woote, ñu jàngat ko ndax woote boobu yi ñu indi ñoom ak woote bi alxuraan am, diine lislaam xam ko, ndax ñaari woote yi benn la wala déet. Suñu noppee nag indi li nga xamante ne bii jural nañu ko, suñu ko waxtu bi mayee insha allahu taala ñu toftal ci tuuti ci woote Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, ba nu gis ne ñaari woote yi wuute nañu, benn bu ci nekk itam li nga xamante ne moom la jur, suñ ko xoolee dinañ xam ba xam ndax lii ab woote la, ndax saafara la wala déet, ak ndax ñi koy def itam war nañ koo def wala déet. Kon bu ñu dikkee ci baatub xallu nga xam ne ci la ñu tënk waxtaan wi, muy alxulul al mustawrada min ash-sharq. Suñu xoolee alxallu, baat bi ci boppam li muy tekki mooy alfakku, fekkoon loo xam ne dañ koo takk wala dañ koo yeew nga fecc ko, loolu mooy xallu. Ci misaal buñ ko doon wax saafara, foo koy fekk day fekk na tawat dafa am nga ñëw saafara ko. Kon day mel ni buñ nee xallu day laaj ab pas-pas am ñu dog koo fecc, waaye bu fekkee pas-pas amu fa, fecc du mën a nekk. Kon saafara boo koy indil aw nit day fekk ñoo am ay jafe-jafe nga indil leen saafara, waaye saafara sa mën naa doon saafara ba noppi itam te du jariñ, day lor, ndax na nga leen di saafara moo koy waral. Kon pas-pas war naa am. Bu fekkoon ne ak wëñ nga jël tey fas ko, soo koy fecci am na sax noo koy feccee wëñ nga day dagg, waaye feccee ko du fa mën a am. Kon ni ñuy feccee dafay am, mbir mu ci nekk dafa am nuñ koy feccee. Lii nga xamante ne nag mooy li ñu indi ñoom, nga xam ne moom lañ ne moom la ñuy feccee li fi ne, ndax jàpp nañ ne ay jafe-jafe ñoo fi am yoo xamante ne tariqa yi ñoo ko fi indi, yoo xamante ne jàpp nañ ne sunu mag ñi ñoo ko fi indi.
Yoo xam ne jàpp nañ ne ñiñ nekkaloon ñu jàngal leen bañ mën a dem jàngi, mën a àggale seenum njàng, ñoo ko fi indi. Ñu ñëw ne dañ koy saafara. Ana yan jafe-jafe lan fi amoon? Sénégal ba fi lislaam duggee ba léegi, yëguñu benn jafe-jafe boo xam ne diine lislaam am na ko fi lu dul bi ñooñu tàbbisee ci diine ji. Bu dee këri diine yi, sunu xoolee fii li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim indi woon radiyallahu ta'ala anhu, kër goo dugg askan yi nekk Sénégal yépp danañ fa bokk nekk. Soo duggee kër tey ci biir Mbaakol, da nga fekk ñoo xam ne Kokke lañ jóge ñëw fa. Boo demee Kokke itam kasaalika, da nga fa gis ñoo xam ne Mbaakol lañ jóge dem fa. Maanaam mag ñi toppoon sëriñ bi, sëriñ bi def leen benn le woon ginnaaw bu ñu bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko ba nga xam ne léegi ñëppi mbokk lañu. Ñu fexe ba tënkuñu ci diine lislaam ci tënkiini benn mazhab, nga xam ne Sénégal boo ko xoolee ba mu àgg, li fi nekkoon lépp mazhab imam Malik la. Foofi mën a dem, boo àggee bu julli jotee da nga mën a julli ci ginnaaw ko mën a doon, benn jafe-jafe du ngeen ko am. Lépp loo xam ne lëj-lëj la boo xam ne fekk war na koo lijjanti, jafe-jafe boo ci am foo taxaw fu nekk boo ko laajee ñu war laa mën a jox saafara soo xamante ne bii dana lijjanti sa jafe-jafe boobee te doo ci am genn jaaxle. Ñu bokk nu ñuy jullee, bokk waxtu wu ñuy julli, bokk nuñ koy defee. Niki noonu alquranul karim ñu tënk ñu ci menn njàng, nga xam ne Sénégal gépp foofi mën a dem Warsh la ñuy jàng an Naafi'. Loolu boo ko toppee ba mu àgg mën nga cee jàngat yu bëree bëri yoo xamante ne bii benn la woon ci Sénégal laataa xàllu yii di ñëw di dugg si ci biir réew mi. Mu mel ni nag ndax kon amoon nañ jafe-jafe. Soo seetloo fi nu toll tey ji rajo, saa soo dégloo rajo nga déglu ñuy waxtaan ci diine, li ëpp ci ñuy téléphoné nu ñuy sangoo set la ñuy laaj, wala nu ñuy faratay njàpp, wala yu demee noonu. Te l'islam kañ la dugg Sénégal? Te loolu lépp li ko waral fi ne bokk na ci xàllu yii. Soo waxee tey jàngale sangu farata ci rajo wala ci télé, soo demee beneen waaye jàngale ko ci madhabu Shafi'i wala mu jàngale ko ci madhabu imam Ahmad ibn Hanbal, wala mu ne la muy indi fiqhu sunna la. Soo waxee ne nii lañ war a génnee asaka, mu jël lu bokkut ak la nga wax, te lu ci nekk rek l'islam maye nañu jaar ci. Ba day dem ba mujj jullit bi du am lenn loo xamante ne ci lay jàpp. Ba fi mu toll loolu jeexintal ne ci nit ñi, ba fi mu toll saa yoo dégloo rajo yi da ngay jàpp ne l'islam day doog a dugg Sénégal, te yooyu yépp lii moo ko fi indi. Kasaalika soo demee ci alquranul karim, néewaana nga dégg kuy jàng alquran lu dul ne dañoo sonn ci moom, te du da ngay dégg ne li muy jàng du doon benn qiraa. Li muy jàng lenn li Warsh lay doon, li ci des Hafs. Nga gis ne njàngin woowu mus sa am benn saxaabi yu bu ko jàngee, wala ñu man ne sax jëlee nañ ko ci benn borom xam-xam. Te loolu lépp li ko waral mooy lu demee nii. Fexe nañ ba ay bande dugg si fi yoo xam ne ñu ngi koy teg ci yenn jumaa yi, muy ruube njàng mi, muy doon bande yoo xam ne njàng ma muy jàng waxuma Sénégal sax, waaye Afrique ci boppam sax njàng moomu xewu fi. Niki noonu yenn kaamil yi ñu dugal ko ci biir béréb yenn yi, ba nga xam ne da ngay dem ci daaray Alxuraan joo xam ne la doon seen cosaan mooy jànge kaamili kale yi, nga fekk fa yeneen kaamil yoo xamante ne bii maanaam niñ ko bindee xale bi bu ko tàmmee jàng ala kulli xaalin faaw muy jaxase diggante Warsh ak Hafs. Yooyu yëpp nag di yoo xam ne buñ ko jàngate rek danañ xam ne ñun amuñu woon jafe-jafe boo xam ne jaroon nañu di ñu indil xallu lu dul bi nga xamante ne bii lii dugg si na fi. Te xallu ñu gis na ñaari xeeti xallu moo am. Alxallu tabi'i muy saafara nit ki ci saafara si ko jik li doonoon saafaraam, ak alxallul istinaa'i muy saafara soo xamante ne dañ koo defar nga xam ne bokkutoon ak lim daan saafara woo. Ñun alquran daf noo indil saafara, wax ñu ne su ngeen juuyoo ci dara dellu si leen ci man. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaaballahi wa sunnati. Mu ne bàyyil naa leen fi loo xam ne day su ngeen ci jàppee li feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen sànku mukk, te loola mooy sama téere bi ak sama sunna si. Mu mel ni kon lépp lu ñuy saafara dañ ko war a saafara ni alquran di saafara, waaye jaare ko itam ci ni nga xam ne noonu la sunna di saafara. Ñaar yooyu nag lépp loo ko gaaral nga gis ne dëppawut ak moom, Mën nga ko tudde alxalul istinaa'i, waaye du tabi'i, doonul loo xamante ne saafara la soo xamante ne naka jekk moo fi nekkoon. Ci biir xàll yooyu nag, niñ ko waxe woon, lii ñuy wax ad da'wa ci la ñëwee, ñu indil lu ko ne dañuy saafara li nga xamante ne moo fi nekk, te loolu lenn lu ci ay jafe-jafe yu ñu war a saafara. Ad da'wa ci boppam mooy woote. Woote boo ko dégloo baat bi da ngay gis ne ku wuy wut lañ ko war a def. Nit ki boo koy woo day fekk nekkut ci li nga koy woo, nga di ko woo jëme ko ci li nga xamante ne ci la war a ñëw. Te Sénégal boo fi dikkee, mbooleem ñi ñuy woo ne dañ leen di yóbbu ci lislaam, soo xoolee ñooña ci biir jàkka lañ leen di fekk ñu julli ba noppi, wala ñu fekk leen ci daara ñu toog di jàngale alxuraanul karim, wala ñu fekk leen ci am ndaje ñu toog fa di waxtaani nitug Yàlla koo xam ne dafa def jaloore ci diine ba diine teral ko, ñuy wane teraanga yi nga xam ne moom la Yàlla am, moom la diine lislaam am. Ku nekkal diine def ci lu toll nii war naa mën a am lu toll nii. Nga xam ne loolu ab woote la boo xam ne dana gën a xiir nit ki ci def lu baax, dana tax itam nit ki xelam gën a dal. Ku mel noonu la ñuy fokk fekk ne dañ koy woo, ne dañ koy dugal ci diine lislaam, ginnaaw bu muy julli, di woor, di natt asaka, di aji Màkka, di xeex ak bànneexu bakkanam. Te yii mooy yi nga xamante ne koo fi dajelul rek war nga koo mën a woo dugal ko ci lislaam. Ndax bu fekkoon ne lislaam maanaam ab dëkk la, day mel ni pénc ma moo war a doon yooyu nga xam ne saa su nekk fa lañ war a daje. Nit ki lu nekk war ngeen cee mën a wuute yéen ñaar, mu jur aw ay seen diggante, waaye saa su ngeen xasee dëppoo ci yii, yéen ñaar ay mbokk ngeen, yéen ñaar yéen a bokk ci lu ngeen nekk. Mooy ne su julli juróom jotee, boo demee ca jàkka ja da nga ko fekk. Moo xam nag yow da ngay julli taf say loxo ci sa dënn, moom muy julli yor ay loxoom, waaye mi ngi julli, yaa ngi julli, te yéen a bokk waxtu ngeen di julli, yéen a bokk lu ngeen di julli, yéen a bokk ngeen di julli. Kon kooku war ngaa mën a daal di jàpp ne ab julli la. Su weeru koor jotee mu woor, weer lay woor. Moo xam yéen a bokk bis bu ngeen tàmbalee ndoo wala tàmbalee ndoo wu leen, waaye moom weer lay woor, te Yàlla lay wooral itam, waxtu wi ñuy dog itam moom lay dog. Kon kooku war ngaa mën a jàpp ne ab jullit la. Su aj Màkka jotee, soo demee Màkka fekk ko fa, moo xam nag yow sa billet dañ la koy yónnee, moom mbayam la jaay jënd ci billet wala nu mën a def ba dem, ala kulli xaalin soo demee Màkka da nga ko fekk. Te aj ga it li feek jeexut moom du ne ajam jeex na day ñibbisi, te weer wi ngay aj itam moom lay aj, te su ajam yàqoo itam ni muy defare ajam noonu ngay defare sa aj. Kon kooku waru ko mën a jàppe loolu ab jullit. Su asaka agsee at mi ci la koy génnee, bu dee asakay xaalis ni nga koy génnee noonu la koy génnee, waxtu wi nga koy génne ci la koy génnee, lim bi ngay génne moom lay génne, ñi ngi koy jox itam ñooñu la koy jox. Kon day mel ni kooku daje ngeen ci toolub lislaam bi. Kooku nag léegi soo ñëwee ne da nga koy woo, day mel ni woote booba bu ñu xoolee woote yonent yi dañuy gis ne ñun de mosuñoo gis ci ab téere benn yonent boo xam ne dafa dem ci ñu gëm di leen woo di leen dugalaat ci diine, wala ab saxaaba boo saxaabi yu boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam da koy yónnee woon ci ñu gëm ne ko soo demee woo leen. Léegi nag ci biir seen woote wen yooyu liñ ci gën a song ñoom mooy baatu biddaa, ba àgg ci di ci xaabaabal sax ba nga xam ne léegi kuy def biddaa dañ koy jàppee mushrik. Kon day mel ni ñoom seen woote bi buñ ko jàngatee insha allahu taala dana doon biddaa, te su doonee biddaa niñ koy waxee ñoom kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin, noonu ñu cay teg, Yàlla nañ ci Yàlla musal gépp cànku te safaan ba la jëm. Day mel ni war nañoo xoolaat bu baax a baax daxwa boobu. Sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Na nga woote jëme ci sa yoonu boroom, na nga woote bil xikma, aw woote wiin la, wal maw'izatil xasana na nga koy wootee muy waaraate gu rafet. Ñaari xeeti woote yooyu ñoo am, mooy wootee xikma, su fekkente ne xikma mën na laa may la nga bëgg ba nga am ko. Su boobu doxut nga jël al maw'izatul xasana, al maw'izatul xasana. Su fekkente ne boobu itam jëriñoon nga boole al xikma wal maw'izatul xasana. Waaye doonul ne rek da ngay wootee bil xikmati wal maw'izatil xasana ci benn fawr, mooy defandoo ko ci wenn yoon, waaye bu ci nekk aw woote wi nu boppam la. Suñu xoolee Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi muy woo Namrud ci xikma la njëkk a waxe ak ñoom, mooy gis na ab biddiw Ne biddiw bi lay jaamu mooy yàllaam, ngir bëgg leen a xamal ne yii ngeen nekk du dara. Ñu dem ba yàgg biddiw ba suux, mu ne luy am di ñàkk a am mbindeef la, kon kooku du Yàlla. Mi ngi xëcc seen xel ci xikma di leen yóbbu ci diine ji nga xam ne ci la nekk. Daal di koy jiiñ weer wi, ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, ba ni mu àggee ci jant bi, ba ni mu bàyyee loolu lépp, ne leen kat man maa ngi dem ci sama borom. Mu gis ne ba tey loolu maanaam am na ñoo xam ne xëy na jëriñu leen. Ñu xool ni mu wooyee waajuram, ginnaaw bu mu laajee yaayam ne ko ana kan mooma moom, mu ne ko sa waajuru góor la moom. Mu ne ko ana kan moo ko moom, mu ne ko xëram sàngama ko moom. Mu ne ko xëram bi ku ko moom, nga gis ne daal dinay gàgg, mu daal di koy dóor. Nga gis ne xekk ma mi ngi noonu. Al mawxisal xasana nag mooy lu mel ni tey la yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu salaam doon wax Firawna. Bi mu ko waxee yow kan moo la yónni, ana kan mooy sa borom, mu ne ko kii sa borom di sa borom yow. Ni ngeen ko xamee yéen ñëpp lima lim ba noppi, waaye Firawna ba mu tëë nag ci la dogo indi nag ak njabar, woo ay njabarkatam ñu indi seen xiram. Seydina Musaa alayhi salaatu salaam indi xikma wan ko ne lii nga teg du dara. Nga gis ne ñaari xeeti woote yooyu yëpp benn bu ci nekk dañ koy jëfandikoo, léeg-léeg nag nga boole ñaar yëpp, mooy daxaw bi nga xam ne moom la Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam doon def. Kon yaakaar naa bu fekkente ne jàngat nañ nan lañ war a wootee te war koo teg ci xikma ak al-maw'izal xasana, dana laaj kiy woote ñu xam mooy kan, ndax al xikma ak al maw'izatul xasana du ko nekk moo ci mën a wootee. Wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kathira. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na képp koo xamante ne jox nañ ko xikma, jox nañ ko aw yiw wu bari. Moo lay xamal ne kon xikma du ñépp ñoo ko am, waaye wa man yuutal xikmata la wax. Ku ñu jox waxut ku ñu xamal xikma. Xikma deesu ko xam, maanaam deesu ko jàng, dañ koy joxe. Yàlla mooy tànn waayam yëkkate xikma jox ko. Wa man yuutal xikmata la wax, ku ñu ko jox. Kon nga gis ne xikma jàngi am ay diplôme, am licence wala maîtrise, wala ñu dugale ci kulliyatu daxwa tàggat la, taxul nga sañ a wootee ci xikma. Mawxisatul xasana nag moo ko gën a tee jafe, ndax moom day laaj ragal Yàlla, te ragal Yàlla moom taxul mu yomb. Kon dana laaj ñu xam kan moo war a woote. Soo demee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam bi ko sunu borom di wax yaa ayyuhal mudaththir xum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rijsa fahjur. Yooyu yépp na set ba noppi nga doog a jël dem woote ji. Mooy ne na nga gëm sa borom. Yaa ayyuhal mudaththir, yow mii nga xam ne yaa sàngu. Am ñu wax ne mooy yow mii di làqatu, nga xam ne bëggoo ko la xam, li ngay dund nanguwoo cee boole kenn ku dul sa borom, nanguwoo séq ko ak keneen, ba mel ni tey ku muuru nga xam ne moom rek a nekk ci biir mbalaan mi. Bi nga tolloo foofu nag xum fa ansir, léegi jógal dem xuppe. Ana lan moo tax muy njëkk a xuppe? Booba kenn gëmagutoon. Waxut ne ko xum fa bashir, demal bégle ji, ndax fekk woote bi day doog a tàmbali, woowugul kenn ba muy wuy si bañ di ko bégal. Kon day mel ni loolu wan nañ ko ne ni nga war a wootee, maanaam du fu nekk nga war a bégle, waaye li nga war a def fii moom mooy xuppe. Waaye dees na ci dégg ne kon du fu nekk lañ war a xuppe, ndax ñoo xam ne ñu ngi ci liñ war a nekk, ñooñee xëy na soññu leen ak waaw góor lañ gën a yeyoo ci ngay jël aayay sawara yoo xam ne ci ay munaafiqoon lañ ko wàcce ak ay yéefar di leen ko féetaleen. Waaye wa thiyaabaka fa tahhir, na nga laabal sa col. Siyaaba foofu am na ñu wax ne mooy wa qalbaka fa tahhir, na nga laabal sab xol ci mboole mbindeef yi. Bul woote te Yàlla taxul, bul woote di ci laaj dara, te itam na nga xool ni ngay wootee. Wa rijsa fahjur, njëkkeel nag ci sa bopp léegi, mooy ne lépp lu di ay moy, lépp lu di ay ñaawteef na nga ko wan ginnaaw, lépp loo xam ne yëfi seytaane la na nga ko wan ginnaaw. Boo xoolee moom la sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu di junj ci njëlbeenu jaawartu foofu muy waxee ne faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi, tàqalikoo na ma ak iblis ak mbooleem yiy yàq. Wa da teg ca ginnaaw bu mu waxee wala hawla wala quwwata illa billahi, wax ne Laazamtu rasulallahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa jamihal masalihi, taqoon na ak yonente bi alayhi salaatu salaam ak mboolem yu baax yi. Nga gis ne taqalikoo na ak iblis ak mboolem yu bon yi, taqoog yonente bi alayhi salaatu salaam ba noppi nag doo ko wax ne jaawartullaha bi kitaabihi, doog a dëkkaale ak sunu borom. Kon day mel ni day set wecc, nit ki day set wecc ba noppi doog a dem ne day woote ji. Lum ko ca tegal, wala tamnun tastakthir, woote bi na Yàlla rek tax. Bul woote ñu di la fay weer, bul woote ñu di la fay, bul woote meneen réew di la fay. Kon na Yàlla rek tax. Waxuma dara nag, waaye bul joxe loo xam ne da nga ciy sàkku ndollent. Suñu xoolee ci biir alxuraanu karim, wax nañ ñu yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ne mi ngi ci biir kaso bi, ñi mu nekkal nettali ko seen gént gi ñu gént ba mu firil leen ko, ba waar leen foofu bañ dugg ci lislaam, ba kenn ki ñu war koo bàyyi, mu ne ko uskurni inda rabbika, boo demee fàttali ma buur bi. Wax nañ ne foofu dafa woote ci lislaam ba noppi mel ni ko laaj ak pay, mooy togg ki mu doon woo ne ko demal fàttali ma, loolee moo ko yebbe mu saxaat ci kaso ba at yam fa def. Sunu borom topp ko loolu ak li muy tuuti tuuti. Kon yaakaar naa ne ki nga xam ne day woote te su weer dee mu dajale li mu woote lépp yónnee ko, moo xam réew mu ko mën a yónnee, ñu xool te réew moomu sequñu ak lislaam dara, moomuñu ko, ñu yónnee ko salaire am wala ñu yokkal ko ko, day mel ni kooku kon waroon naa xoolaat bu baax a baax ndax moom war naa woote wala déet. Damay yaakaar ne kooku kon li mu waroon a njëkk a def mooy moom moomee lañu war a woo. Waaye nanu xool nag waajtaay yi nga xam ne war naa nekk ci kiy woote, mooy ne war naa xam bu baax a baax a baax béréb bi mu nekk. Xoola Seydina Yusuf alayhi salaatu salaam, Alxuraan mi ngi wax ne wa daxala maahu sijna fatayaan, ba fa aaya ba yam, mooy bi ñaar ñooñu bokkee tàbbee ndoog moom ci biir kaso bi, wala boog ñu jiitu ko fa mu fekk leen fa. Kenn ki ne moom dafa gént di nal raisin, keneen ki ci des ne dafa gént yanu ab pañe boo xam ne mburu da cee nekk, ay picc di ci lekk. Ñu ne ko nabbi naa bi taawili, Yusufa xamal nu firim sunu gént gi lan lañ ca teg, inna naraka minal muhsinin. Doonu ne ku nekk rek lañ war a déglu ab wooteem, waaye lii ñu gis ci moom dañoo gis ne kat ku tege ci yoon la, li ko boromam sant mi ngi ci, te itam moytu mooy sunu borom moo ko tax a tàbbi ci biir kaso. Biñ ko waxee gént gi ba noppi nag dañ ne ko li tax ñu yaakaar la mooy inna naraka minal muhsinin. Nga gis ne woote itam du ne rek da ngay tëbatab def ko ni ñu ko waxee woon, war ngaa xam béréb bi ngay wootee. Ci saase tontuwu leen, dana leen qaala laa yaatikuma tahamun turzaqaanihi illa nabbatukuma bi taawilihi qabla an yaatiyakuma. Amul wenn ñam woo xam ne dana leen fi dikkal lu dul ne dama leen a wax la aju ca ñam woowee laataa mu leen di dikkal. Te moo ne de lii bokkut ak liñ ko doon laaj, waaye tëbu tëb tontu leen ndax war naa toog jàngat bu baax a baax liñ ko laaj dog leen a tontu. Kon woote itam boo koy def war ngaa jàngat bu baax a baax béréb bi ngay woote, ndax woote bii nga fi indi ndax dëppoo na ak moom wala déet. Daan ne dhalikuma mimma allamani rabbiya inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billahi wa hum bil axirati hum kafirun. Lii de sama borom moo ma ko xamal. Nga gis ne kon tam kii woote war naa am lu mu rawee ñi muy woo, te mooy am lu mu leen ëppalee ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaye ci lan la jaar ba am ko? Inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billahi, dama bàyyi yoonu gaañan gaañi nga xam ne gëmuñu Yàlla, dama bàyyi seen diine, dama bàyyi seenum ngir, te ñu weddi Yàlla, weddi bis penc. Ba ma ca noppee wattabaxtu millata abaiya Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub, ba fa aaya bayam. Ma topp yoonu sama maam ya Ibrahima, Isxaqa, Yaqub. Ba noppi nag ñàkk cee gis boppam daan ne dhalika min fadlillahi alayna wa ala nnas walakina akthara nnaasi la yashkurun. Loolu sunu borom moo nu ko defal muy ngëneelam lum nu gënee. Nga gis ne ba léegi laaj bi tontoogu ko, mu delluwaat ne leen yaa saaxibay sijna arbaabu mutafarriquuna xayrun amillahul waahidul qahhaar. Yéen ñaar ñi ma fi nekkal, ndax topp ay Yàlla yu bari moo gën wala yam ci Yàlla mi nga xam ne mooy kenn ki mooy note? Dem ak ñoom ba foo loolu jeex. Bi mu noppee ci lool nag ci la doog a dugg nag ci liñ ko doon laaj. Nga gis ne waajal na boppam foofu, xëcc na seen xel jëme leen ci Yàlla, ginnaaw bu mu xamee ci xam-xam bu ko Yàlla xamal ne kenn ki dañ koy rey, mu ñeewante ko bañ ñu rey ko te duggut ci lislaam.
Mu waar leen foofu ba seenu xol nangu sunu borom subhaanahu wa taala, mu doog a dugg nag ci tontu leen li nga xamante ne moo leen tax a jóg. Kon day mel ni woote dee su ko yàkkamti, warees naa xool bu baax a baax ñi ngay woo, ndax ñoom nga war a woo wala déet, wala nii nga leen di wooye ndax noonu nga leen war a wooye wala déet, wala yow miy woote sax nag ndax war ngaa woote wala déet. Maa ngi fàttaliku jamono yi ñuy nekk daaray xàbbaan, dafa am benn bis ñu xëy di waaj a dem tool. Fi ñu nekk ci bunt bi di defar machines yi ak yu mel noonu, benn waay agsi boo xam ne ay 25 at ci lay war a toll. Mi ngi wékkoo ak mbuus ak benn biteelu ndox bu ndaw boo xam ne ci lay naan, ne alxuruju fi sabilillah la def, mooy dafa génn nekk ci yoonu Yàlla di waar ay nit di leen dugal ci lislaam. Mu ñëw laajte fii fu mu doon, ma ne ko fii de daaree Sëñ Saliou la, daaree Xabbaan la tudd. Mu ne dafa bëggoon ñu dajaleel ko góor ñi ak jigéen ñi, mu waar leen delloo leen ci lislaam. Ma ne ko yow kay li nga waroon a wax mooy xanaa nga sant leen ne leen waa leen góor, yéen taxu leen maa jóg, maa ngi jàll. Sëñ Daam Jaxate bokk na ci ñi ma jàngal, ne ko fii sax de góor ak jigéen dafee baaxoo wut a daje, daara ji ci boppam moom loolu lañ ko fi tere. Mu ne teg ba yàgg mu daan ne kon nañ def ñaan. Ñaan gi ñu tàll sunuy loxo, moom mooy ñaan. Faatiha bi mu jàng mën na maa waat ci Yàlla ci français la ko jàng, amul wenn araf woo xamante ne mën na koo wax ba nga xam ne lii maanaam ku fer ijji ci arab ñeme na ko wax. Bi mu jàngee ba noppi daal tufli daal ne kon mi ngi dem, te gëm na ne day jihaad, te jàpp na ne bu ci faatoo dafa shahid. Kooku lam waroon def mooy teg bi doom ba foofee, ñëw foofee ci béréb ba defaru fa, doog a dem ne day jéem a defar ñeneen. Loolu mooy li ma doon wax sànq, mooy kafaa, maanaam war a woote moo fi dul am, te loolu lañ gis nag léegi ci Sénégal, mooy jàng ba dem ba université nga dugg ci loo xamante ne xamoo lu mu doon, ñëw taxaw ci ay nit ñoo xam ne mat nañ la maam, ñii mat la ay waajur, nga taxaw doon gone ko ndaw ne leen lii ngeen nekk ni ngeen ci nekk du noonu, nii ngeen war a nekk. Te yow wolof bi nga nàmp sax déggoo ko, waxuma arab. Nanu delluwaat ci l'islam. Làkku arab bokk na ci làkk yi nga xam ne ñi ko nàmpoon sax dañ ci amoon ay jafe-jafe. Ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis nañu ne lu mu mas a wax saxaaba yi dañ ko daan laaj, te ci seen làkk la ko daan wax. Am na ci weeru koor bi waxee ne na ngeen lekk na ngeen naan ba dem ba àgg ci mën a ràññee wëñ gu weex ak gu xonq. Loolu ku nekk xam na ne ci arab la ko wax, te ñam ko doon waxal ay arab lañ. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ daan denc wëñ gu weex ak gu xonq di xaar ba man koo xàmmee, nga xam ne dañuy xëdd ba man koo xàmmee. Ca lañ dem ba xam ne ndekete bëggut a wax loolu, te ci seen làkk la doon waxee ak ñoom. Soo demee ci tafsir yi, benn aayab Alxuraan boo gis ñaari tafsir yu dëppoo nuñ ko firee amut. Kii danaa la Ibnu Abbas nee na nangam lay firi, kii ne laaj naa ko Abdullah Ibnu Omar mu ne ma nangam lay firi, kii ne laaj naa ko diw mu ne ma nangam lay firi, te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom arab la namp, te yonente bi alayhi salaatu salaam li mu doon wax lenn la. Ba fii nu toll benn tafsir boo xam ne génn gun na dëppoo ak morom ja amut, te ci benn làkk lañ koy wax. Yow mi nampul arab nag, déggoo wolof na nga ko war a déggee, jàngoo diine, njëlbeenoo woo ko, dem jàngi tubaab ba sam njàng sori, moo xam dañ laa dàq wala sax amaana am nga la nga doon wut, nga wëlbati ko ne da ngay woote ba nopp bëgg koo jaar ci làkku arab. Ngay gis loolu njuumte, te loolu bokk na ci liñ ci seetlu mooy baatu biddaa fi ñu ko àggale. Léeg-léeg damay déglu ci rajo bi nit di wax ne gàmmo shirk la. Dégg naa benn waay bu ko wax mu ne gàmmo bokkaale la. Ñu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam defu ko woon. Xoolal moomu prix baatu shirk, ban dictionnaire, ban mun jit moo ko firee lu yonente bi alayhi salaatu salaam defutoon. Loolu nag moo leen dal ci mbooleem lu ñuy wax ci lislaam. Léegi kon ñu bañ a guddal foofu, dikk nag ci maanaam danger bi nekk ci woote. Xoolal Seydina Musa alayhi salaatu salaam nga xam ne ci ulil azmi la bokk, muy yonent yi ëpp doole ci yonent yi, ëpp ci ay waajtaay. Bi ko sunu borom subhaanahu wa taala waxee ne ko idhaba anta wa axuka bi ayati wala taniya fi dhikri idhaba ila Firawna innahu taxa fa quula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha. Demal leen ma ci Firawna, yow Ak sa mbokk mi la ko wax, yónniwu ko moom dong, ndax woote day laaj genn dëgër gi. Waaye néewu ko yow demal ci Firawna nga ne ko nangam, waaye dana ko àndal ak sa mbokk nga xam ne wut na ko ko gunge, ndax xam na ne li mu koy liggéey loolu liggéey bu rëy la. Ne ko itam innahu taxa, dafa bew. Nga gis ne ki ñuy woo dafa war a am tawat ju ko dal ñu dog koo woo, waaye waxu ko ne rek demal woo Firawna ndax mi ngi ci njub, waaye Firawna dafa am lu ko dal lu ñu ko war a wooyee. Waaye nag li muy bew bew doon doon noonu bi Yàlla sax sunu borom dajee sàmmonte ci ñu woo ko ci wax ko wax ju nooy. Fa xuulaa lahu xawlan layyinan, bu ngeen demee na ngeen ko wax wax ju nooy ngir lee mu fàttaliku wala mu ragal Yàlla. Léegi nag kon soo dee fekk ci ab jullit ne danga koy woo ci lislaam, noo war a waxee ak moom? Soo defee lii dangaa bokkaale, soo defee lii boo dee dem sawara. Xeeti waxin yoo xamante ne Firawna sax sunu borom nanguwutoon yonent Yàlla Musaa wax ko loolu, nga jël loolu indil ko ay jullit. Waaye lan la Seydina Musaa wax? Qaala rabbana innana naxaafu an yafruta alayna aw an yatqa. Sunu borom dañuy ragal mu ëppal ba leneen fekk ñu te wala sax mbewteem nga agsi ci ñoom, ndax xam nañ liñ leen di liggéeyloo ni mu réyee. Ñi war a woote sax dañ leen naan dem leen woote ji, ñu taxaw bu sañoon a bañ fii day bañ, ndax xam masuuliye bi mu yanu. Moo tax mu ne ko yow sunu borom de ñun de dañuy ragal Firawna ak ëppal jàpp ko ba mu dal ci sunu kaw wala mbewteem nga dikk. Feneen mu wax ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba tey mi ngi taxaw ne sunu borom ginnaaw mënumaa ñàkk dem léegi, ishrah li sadri, leeralal ma sama dënn. Nga gis ne kon loolu dana laaj bala ngaa def daxwa loola am fa. Wa yassir li amri, nga jàppandilal ma mbir mi. Waaye wahlul uqdatan min lisaani, na nga dindi benn pas-pas, benn uqda. Waxut na nga dindi pas-pas yi sama làmmiñ yépp. Mooy ne nit ki bu fekkente ne ma nga yëg sunu borom du laaj mukk la ëpp aajoom. Moom soxlawut làmmiñ gu set, lu mu mën a defee li ko Yàlla sant rek la soxla. Moo ne ko wax, moo tax mu ne ko wahlul uqdatan min lisaani, na nga ma dindil ab pas-pas ci sama làmmiñ. Kon kooku yaakaar naa ne du séntu ca woote ba salaire bu ko ciy dikkal wala ay asaka yuñ koy yónnee wala financement buñ koy jox. Ki nga xam ne tey li mu war a wootee sax da cee la jumtuwaay yu tolloo ak li mu war ak liggéeyam, loolu la wax. Feneen mu dellu waxaat ne xaala rabbi inni axaafu an yukadibun wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani fa arsili ila harun. Sunu borom de damay ragal su ma wootee ñu weddi ma, sama dënn xat, sama làmmiñ du mën a boy, kon te ngaa yónni Haruna. Xool lii lépp Seydina Musaa alayhi salaam def na ko ngir xam li muy waaj a dugg mooy lan. Kon kiy woote laaj na mu am benn waajtaay yi, laaj na itam mu xam la muy woote ji na mu toll. Segam ay yonent lañ ko daan jox ñuy àgg ak sunu borom fii banaa ko yónnil Haruna, nga gis ne tey sunu borom ne la demal defi nangam, nga ne ko yónnil diw, xëy na bëriwut yonent yuñ ko may, waaye Seydina Musaa alayhi salaam dafa am fu mu toll sunu borom moo tax ba mu ne ko yónni ko itam Yàlla di leen a boole yónni ñoom ñaar. Kon loolu boo ko jàngatee da ngay gis ne yonent Yàlla Musaa alayhi salaam biñ koy wootaloo ab yéefar lañ ko doon wooloo, waaye teewut dañ ko sàmmloo woon kàddu gi na nooy, na nga naxante ak moom, te teewutoon maanaam jiñante na ba sonn doo ko dem. Nga dikk ci li tax ñu wax ne woote dafa wóore di. Am na benn xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixu Buxaari yi ci bunt bi ñu tuddee baxtu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi dafa wax ne ku ñuy wax Amru ibn Muhammad moo wax ne ku ñuy wax Hushaymu nee na ko, ku ñuy wax Xuseynu nee na ko, Abu Zubyaan nee na ko, dégg na Usaamatu ibn Zaydin mu wax ne ba'athana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila al-Xuraqa fa sabbaxna al-qawma fa hazamnahum wa laxiqtu ana wa rajulun min al ansaari rajulan minhum falamma xashina qaala laa ilaha illa allah fa kaffa al ansaari fa ta'antuhu bi rumhi hatta qataltu falamma qadimna balagha nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya Usaama aqataltahu ba'da ma qaala laa ilaha illa allah qultu kaana muta'awwidha fama zaala yukarriruha hatta tamannaytu anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm.
Nee na Usaama dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf leen a yabaloon ñu dem xare ji ak dëkk bu ñuy wax Xuraqa. Nee na ba ñu demee ñu teel leen a fajaru, xëy leen gañe leen. Nee na maag benn ansaar yi ñuy dàq benn waay ci ñoom. Bi ñu demee ba karkarloo ko ba nga xam ne jekku nañ ko, mu taxaw wax laa ilaha illallah. Nee na ansaar yi bi daal di koy bàyyi, man ma dëbb ko xeej bi ma yoroon di ko ko jam ba mu faatu. Nee na bi ñu dikkee ci yonent bi alayhi salaatu salaam, nee na yonent bi ne ma: yow Usaama, aqataltahu ba'da ma qaala laa ilaha illallah, ndax dangaa rey waa ji ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah? Nee na ma ne ko da ko doon def ngir bañ a dee, laa ilaha illallah ji mu wax da ko doon wax ngir bañ ko ko rey. Nee na yonent bi day baamu yaa Usaama aqataltahu ba'da ma qaala laa ilaha illallah, di ko baamu ba Usaama nee na aka neexoon bi may def loolu fekk doona guma woon jullit. Li tax ñuy wax foofu woote ni mu wóora dee, xoolal waa ji musta julli, musta woor, ponk lislaam defu ko ci dara, laa ilaha illallah jooju dugal ko ci lislaam ginnaaw bu ñu ko dàqee ba di ko waaj a rey. Yonente bi am na ci sax yeneen xadis yu wax ne, wala yeneen téere yu wax ne yonente bi dana ko ndax xar nga dënd bi ba gis ne laa ilaha illallah ji dëgguut wala déet. Waaye itam foofu li tax ma indi xadis boobu mooy fan lañu jàngaat ne yonente bi àtte na ko ne nañ ko rey ndax dafa rey ab jullit. Kenn mënu la ne Usaama moomu yonente bi reyloo na ko ginnaaw bi, te ki mu rey yonente bi dàqut ak jullitam. Moo tax àtte du ku nekk moo ko war a def, woote itam du ku nekk moo ko war a def. Juuyoo bi am ci diggante Usaama ak ansaari bi, bi mu ne laa ilaha illallah, kee dafa taxaw moom bañatee dem, kii rey ko, ñoom ñaar kenn takk fiiru ci morom ji, te moo ne ndigalul yonente bi alayhi salaam dañ doon jëfe ji, moo leen yabaloon ngir ñu xare ji. Kee Usaama néew ko yow doo jullit ndax dangaa bàyyi li yonent bi digle woon, moom it néewut Usaama doo jullit ndax rey nga ab jullit. Biñ ñëwee it yonent bi weesu wut ak moom ndax danga koo rey ginnaaw bu mu waxee laa ilaaha illallaah, waaye ba tey néewu ko doo jullit, néewu ko nañ ko atte atte bi lislaam, foofu la ca taxaw lu bàyyi ko boromam. Kon yu mel noonu jar na di bàyyi xel bu baax a baax, rawatina nag nga dikk ci koo xam ne moom ginnaaw bu mu waxee laa ilaaha illallaah day julli, di woor, di natt asaka, di aj Màkka, jàng Alxuraan mokkal ko, di ko jàngale, nga mën a àgg ci xalaata jël ab bomb teg ko ci béréb bu muy jullee wala yi demee noonu ne daa doonul ab jullit da nga koy rey, te kii moo gën a yeyoon ci lu demee noonu ci rey gi, te yonente bi alayhi salaam dafa taxaw wax ceeg Usaama ba ñépp xam ne àndul ci lim def. Kon laaj na lool nit ki balaa woote mu xool ni muy wootee. Ñu dikk ci daawatu Noox alayhi salaatu salaam. Yonente Yàlla Noox moom itam ku nekk xam ne ci ulil azmi la bokk. Sunu borom wax na ne maa yónni Noox ca gaañam ña, ba mu àggee lu mu leen wax: yaa xawmi ubudullaha ma lakum min ilahin xayru, yéen sama gaañi jaamu leen Yàlla, amu leen beneen buur bu dul moom, damay ragal mbugal wàcc ci yéen. Am ñu ko wax ca gaayam ña ne ko inna la narayka fi dalalin mubin, ñun de dañoo gis ne ci cànku nga nekk. Tontu lool rek moo lay xamal ne ñi ñu ko yónni woon du ñuy jullit, ci ay yéefar la demoon. Suñ ko toppee noonu day gudd te daanaka li ñuy wax lépp benn lay doon. Boo demee ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ba muy wax ak buur ba muy Firawna ba fa nekkoon, Namruud mooma, ba àgg ci fa inna Allaha yaati bi shamsi minal masriqi faati biha minal maghrib, sunu borom day buy indi penku bi, buy indi jant bi penku la koy jëlee, yow indee ko ci sow bi. Fa buhita alladi kafar la Alxuraan wax, ñu toroxal ka nga xamante ni bii moo weddi woon. Nga gis ne amul kenn kuñ mas a yónni di ko yónni di ko wooteloo, yónni ko ci ñoo xam ne ñu gëm lañu, moo xam ab yonent la ni ma ko waxoon ci njëlbeen nga, wala ab saxaabi yu amul. Kasaalika Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam niki noonu itam ba mu demee woote ji, kasaalika ci ay yéefar lañ ko yónni woon. Kon day mel ni woote bi nga xam ne moom la nu Alxuraan leeral indil na ko ba ci mujj di bopp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba ñu àggee ca ne ko nag dañoo bëgg léegi tey ñuy jaamu sa Yàlla, bu beneen yoone ngay jaamu sunu Yàlla, lakum diinukum waliya diin la leen wax. Lakum diinukum mooy wane ne kon ñooñu du ñuy jullit, waliya diin. Nii nag mooy woote yi nga xam ne Alxuraanul karim moom la yable woon ci ay yonent, yonent bu mën a doon itam nii lañ ko yabale woon, mooy ñam doon woo Ay yéefar lañu woon waaye doonuñu woon ay jullit. Kon nit ki war naa xool bu baax a baax woote li ci nekk mu doog a sóobu ci woote, waaye moom miy woote itam war naa xam fi muy wootee, nan lañ fa war a wootee. Mu am nag ñoom lu tax ñu ne moo tax ñuy woote, mooy ne neneen dañoo gis ne diine lislaam dafa bari ay juuyoo yoo xamante ni bii moo tax ñu bëgg a indi diine joo xam ne benn la, te mooy la Yonent bi alayhi salaatu salaam nekke woon. Képp koo xam ne gisuñu ko ci dañ koy daal di jàppe yéefar, duñ ko jàppe jaahil de, duñ ko jàppe ku juum, duñ ko jàppe ku taawil, duñ ko jàppe ku am ab gis-gis, waaye lan la ñuy daal di jëfandikoo? Baatub yéefar la wala baatub mushrik la. Te sax bu fekkee ne yéefar la, yéefar lislaam la mu digle mooy da nga koy waar ba mu bañ, nga xupp ko ba mu bañ, nga doog a xareek moom. Alxuraan bi muy wax yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko na nga waajaleel yéefar yi, daf koo wax ne turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Li ngeen leen di waajale, waxu ko boo waajee ba jekk songu leen de, na ngeen leen ci xupp la ko wax, na ngeen ci xupp noonub Yàlla wi ak seen noon bi, waaye waxu ko ne na nga dal seen kaw. Waxumaa nag ay jullit nga waaj ba jekk jóg ne na ngay xalaata dal seen kaw ngir ne dañoo juyoo ci ay xeet yoo xamante ne bii tollut fenn ci lislaam. Te juyoo yooyu doon am ci jamono yonente bi alayhi salaatu salaam yu ko gën a rëy doon am te amutoon benn jafe-jafe bu mu fa juróon. Bokk na ci léegi xadis bi ma nett li muy diggante Usaama ak ansaar yi boobu, ñoom ñaar kenn ku ci nekk bokkut ak moroom ja nu mu gise waa ji, waaye indiwut seen diggante benn juyoo. Soo demee ba tey ci yonente bi alayhi salaatu salaam am na xadis boo xam ne dafa am ay saxaaba yu mu waxoon ne leen na ngeen jullee ji ca Bani Xurayza, na ngeen fa jullee ji tàkkusaan. Xadis la bu siiw boo xam ne ñi yër téere danañ ko gis. Biñ demee ba ci yoon wi tàkkusaan dab leen, am ñu wax ne ñun dañuy julli ndax waxtu wi jot na. Yonent bi lim lu jubloon a wax mooy na leen fa tàkkusaan fekk. Ñeneen ñi ci def na ñun de yonent bi dana nun na ngeen fa jullee ji tàkkusaan, duñu julli nun te àggunu foofa. Ñaari mbooloo yépp kenn ku ci nekk jëfandikoo xam-xamam ba ñu àggee ci yonent bi alayhi salaatu salaam nettali ko, nee nañ yonent bi ci boppam lam yu'annif ahadan, waxut kenn ne ko nekkoo ci dëgg. Yonent bi da leen daal di bàyyi noonu. Nga gis ne foofu ñoom ñaari kuréel yooyu amu ci genn kuréel goo xam ne bi gee di julli gise na moroom di lenn lu dul gis na ñoom ñaar ñëpp ay julli lañ. Ndax lan moo tax ñuy gis na ay julli lañ? Kii moom daan nangoo julli, ak donte nag yonent bi dana ko jullee jël feete julli julli te koy def. Moo tax dañoo gis ne seen mbokki jullit lañu. Ñoom ñi itam ñu gis ne ñii kat dañoo jëfandikoo ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax ñu ne dañuy xaar ba àgg foofee. Léegi kon nañ delluwaat ci àttewukaay ba, mooy ne su ngeen juyoo ci dara delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam, ñu dem delloo jëf yi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu noppi ci. Te ku nekk xam na ne lu yonent noppi loolee mooy wane ne jëf jooja tege na ci aw yoon. Ñu dellu si ba tey ci bi ñuy dajale alquranul karim. Ñi nga xam ne ñoo yër siire ñëpp xam nañu ne alquranul karim bi ñu demee ba di ko dajale, saxaaba yi bokkuñu woon juboo ci ne nañ ko dajale. Ñi gisoon ne dañ ko war a dajale dañoo gis ne xare buñ dem ñi mokkal alquran ñoo ci ëpp ñooy faatu, te suñ ci jógut danañ dem ba alquran des na ci dugal lu ci bokkul te des ko mën a tàqale. Am ñu ne kon nañ ko bind. Ay gaay taxaw ne leen ana nan ngeen di defee lu yonent bi alayhi salaatu salaam defutoon, ñun de ànduñu ci. Léegi nag buñ delloo ci mafhumu sunna, nee nañ sunna ñoom mooy lu yonent bi alayhi salaatu salaam doon def, li dul sunna mooy lu yonent bi defutoon. Te moo ne ñii de nee nañ leen nan ngeen di bindee Alxuraan te yonent bi bind ko woon, waaye teguñ ci ne leen kat du ngeen di jullit, dañoo daal di yam foofa. Nga gis ne boobu juyoo indiwul benn jafe ci diggante jullit ñi. Ba ñu demee ba gis ne dañ ko war a bind, ñoom ñëpp ñoo ànd juboo ci ñu bind ko, yemuñu te ñu lakk yeneen kaamil yi ca des. Te yonent bi alayhi salaatu salaam musta lakk Alxuraan te taxut benn juyoo am ca. Ni ki noonu ni ma ko waxoon sànq, boo delloo ci tafsir yi, benn saxaaba boo xamante ne bokkan nga ak sa moroom nooy gisee Alxuraanul karim amutoon. Ba ci sax doxin yi am na ci saxaabi yu boo xam ne toog na bis ci jàkka ji ak yonent bi alayhi salaatu salaam, benn waay ñëw Di gaanuwaay ci biir jàkka ji. Te mbooloo ngi ko doon gis. Waaye kenn jóg nara dal ci kawam. Yonente bi ne ko ndànk, ñu bàyyi ko ba mu noppi, ñu def ca ndox. Bu fekkoon ne ñooy bokk nañu gisee, ñoom ñëpp ay jógandoo songu ko. Boo xoolee bi yonente bi alayhi salaam génnee jamono feeñ na ci. Seydina Omar dafa taxaw fee ne ku ne yonente bi faatu na ma jëflante ko ak yow. Ñeneen ñi ci des noppi, ñenn ñi mënuñoo dox, kenn ku ci nekk tolluwaay bala dal dal. Seydina Abu Bakr Siddiq ñëw taxaw wuuteeg ñoom ab gis-gis ci mbir mi, te kenn néewu ko lenn, moom it néewu leen lenn. Niki noonu waqaatul jamal, jàppante bi amoon ci diggante Seydina Muawiya ak Seydina Ali karamallahu wajha ba Sayyidatuna Aisha bokkoon ca, te lislaam sant nu maandu ca ndax duñu sunuy moroom. Loolee boo ko xoolee ay julliti kese lañ woon, waaye amu ci kenn ku ne moroom ja doo jullit. Te dem nañ ci ba àgg ci yëkkati ay jaasi, waaye ba ñu demee ba yëf ya metti dañ ne nañ àttewoo ci téere Yàlla bi, ñépp bokk ca ànd, ndax loolu ab jullit moo koy def. Ginnaaw gis nañu ne ñoo bokk téere Alxuraan bi rek, gis nañ ne ku ci nekk jullit lañ, ba ñu àttee la téere ba àtte, ñoom ñëpp dañ caa bokk ànd. Kon ay jullit mën nañuy juyoo ci dégg-dégg te du tey ñu nekk ay jullit. Ci jamonoy Seydina Umar ibn al-Khattab nit jóge na ca Seydina Muawiya, def naa soxna Sawda moo ko yónnee woon, muy soxna si Yonent bi alayhi salaatu salaam foofa. Ba mu àggee weer wi feeñ fa, mu nekk fa ba weer wi feeñaat, fekk koor la, ba weer wi feeñ ñu war a wari, mu ñëw fekk Seydina Umar ibn al-Khattab, mu laaj ko lu xew foofa, mu ne ko Muawiya de wari na tey. Mu ne ko da ngeen a gis weer wi? Mu ne ko Muawiya gis na ko, man mii gis naa ko ba wari nañ. Seydina Umar ne ko dellul foofee nga wari ànd ak ñoom, ñun gisaguñ weer wi ndax bis sàngam lañu um. Te lii lañu Yonente bi alayhi salaatu salaam jàngaloon. Lii may wax, ku dem ci bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid danga ci fekk xadis bii, maanaam nettali bii, muy lu sax loo xam ne daanañu am ay juuyooy weer ci jamono jooja, waaye taxutoon yenn ñaari jullit daan ci am benn jafe-jafe. Nga dikk ba tey ci bi Seydina Abu Bakr Siddiq di xare ji ak Musaylamatul Kaddaab, saxaaba yu bari dañ koo tere, ne ko soo demee day buñ la gañee l'islam fi lay jaare, kenn dootu ci dugg. Mu ne waraw daal sax buñ ko doon jox Yonente bi alayhi salaatu salaam nanguwuñ ma ko jox, danaa ko jëflante ak ñoom. Daal dem xare ji, Yàlla dogal mu gañee. Waaye foofu itam ña ca àndutoon kenn yëkkatiwu ci baatub du jullit wala baatub boo xamante ne dañuy indi luy génn nit ki ci lislaam. Ba Yonente bi alayhi salaatu salaam sax wax na ne ñaari jullit bu ñu dajee ak seen ñaari jaasi, ka rey ak ki ñu rey ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm, te teewul ñaari jullit da leen tuddee. Ay jullit bu ñu juuyoo ba kenn ku na rocc jaasi taxaw la wax, isal taqal muslimaani bi sayfayhima, ñaari jullit bu ñu dajee ñoom ñaar kenn ku ci nekk yore jaasi, fal xaatilu wal maqtulu fi naar, kañu rey ak ka rey sawara lañ jëm. Ñu ne ko ki ñu rey moom xam nañ ne dañ koo rey, ki rey xam nañ ne moo rey, ana ki ñu rey moom lan lay demee sawara? Mu ne yéenay rey la yoroon. Kooku looloo ko dugal sawara, waaye waxul ni yéefar la ba tey. Nga gis ne loolu biddaa la, baatub diw yéefar la te muy julli di woor, biddaa la boo xamante ne bii ñiy tere biddaa ak di wax ci biddaa dañ ko seetluwut, waaye baat bu ko gën a doon biddaa bu ñaaw boo xam ne mën nañ ko dugal ci kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin ala naar ci lay bokk, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam musu koo wax kuy julli di woor, benn saxaaba itam musu koo jëfandikoo. Kon dana laaj nag delluwaat nag ci àtte bi ni Yonent bi alayhi salaatu salaam, delluwaat ci alquranul karim doog a àtte. Waaye nag bu fekkente ne yow ni nga gisee rek ku ne gisewut, da nga àgg ci sax ba ñemee sosal Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñemee sosal Yàlla, ndax sosal Yàlla weesuwul àttee ab jaam nu ko Yàlla àtteewut. Wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu, ba fa aaya ba am sunu borom dafa wax ne ñaari kuréel ci ñi gëm bu ñu xeexee, nga gis ne ku ci nekk dugal na ko ci minal mu'minina, ñaari kuréel sax, waxuma ñaari nit de, waaye ñaari kuréel sax nee na bu ñu xeexee te bokk ci ñi gëm, yéwénal leen seen diggante. Nga gis ne xeex ci biir jullit sax taxut l'islam génne la ci l'islam. Kon day mel ni xàll boobu ñu indi, ni ma ko waxee sànq, du xàll boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam mas na koo xàlloo dara, benn yonent bu fi jaaroon mas na koo xàlloo lenn. Nanu dellu ci xasida gi ñuy wax xasida ak Sindiidi, maa xasida ak maa ngi jégalu Matlabul Fawz kii Matlabu Shifa, ñu jàngat woote ba ci sëriñ bi woote.
Ci wàllu ñaan, ci buntum ñaan ci la jaarale ab wooteem. Léeg-léeg ci ñaan la koy jaarale. Waccaal maanaam saxirana yuwaqirul kabir, waccaal kabirana yaxinnu lis saxir. Na nga yow Yàlla, Yàlla na nga def ndaw li muy wekk mag mi, Yàlla na nga def mag mi muy yërëm xale bi. Waccaal jami'al ulama'i amilin, boo ko toppee ba foofu, Yàlla na nga def mbooleem boroom xam-xam yi ñuy jëfe seen xam-xam. Waccaal jami'al amilina muxlisin, na nga def ñiy jëfe seen xam-xam ñuy sellal. Waccaal jami'al muxlisina zahidin, na nga def mboolem ñuy sellal ñu way dëddu. Noonu lay toppe woote ba mu àgg fenn la ñuy gisee foo xam ne sëriñ bi dana fa taral ab woote jëme ko ci nit, te mooy ab yéefar, te du yoon wu njëkk wa. Ndax bi nga xamante ni bi yéefar yi ñëwoon nañ ci moom di ko jël si, yónnee na maam Cerno rahimahullah ca ñoom, mu wax ak ñoom lam ko wax, ñu dogu ci mu ñëw. Ba mu demee itam ñépp xam nañu ne wootee na leen jëmmam. Ndax lan mooy wootee sa jëmm? Maa ad-da'wa bil hikma, mooy ki mu yónni, mooy rakkam jooju. Jamono bi mu ko yónni yaakaar naa ne booba amul 25 at. Xëy na béréb bi ma nekk ñoo ma ëpp xam-xam ci moom, waaye ki mu defar ba yónni ko, buñ àggee ñoom danañ xam ne kii kat li mu nekk moo gën a wér li ñu nekk. Ndax ba mu àggee jàppoon nañ ne mooy Sëñ Tuubaa. Loola jàll, moom bi mu ñëwalee boppam wax nañu leen la tàngal wax ja mooy ka doon jottali. Day def su waxee kiy jottali jottali, mu gis ci xar kanamu tubaab bi ne tubaab bi li muy dégg bokkut ak li muy wax. Nga gis ne kon ba mu àggee ñagasalul kàddoom, te ci woote la nekk, ndax kat bañ ko signaloo xul huwallaahu ahad la fa bind ba saawa jeex. Kon woote ab yéefar képp lañ war a maanaam taral sa kàddu ci moom, bu fekkente ne jaar nga fenn fi nanguwut a dikk. Waaye ab jullit moom lislaam mayul kenn muy woote di ko wooye noonu. Moo tax mu wax yaa ayyuhal yahudu wan nasara baraztumul muntaqimal jabbaara subhanahu huwal xalimu wassabuur bi xilmihi barazahu kullu kafur. Yéen yahud yi ak nasaraan yi, baraztumul muntaqimal jabbaara, foofu dara lu fi ñagas amu fi. Da ngeen ne léewtoo ak Yàlla miy fayu te kenn mënulu ko dara. Subhanahu huwal xakimu wa sabuur, tudd naa sellam nga, huwal xalimu wa sabuur, moom Yàlla de mooy ku lewet, bind mbindeef digal ko nangu wut a def ba àgg ci di léewtoo ak yow, te teewul nga di ko wërsëgal, teewul nga di ko yërëm. Kooku mooy ki lewet, wa sabuur, te mooy muñkat ba. Boo xoolee loolu kàddu genn gu fa ñagas amut. Bi xilmihi barazahu kullu kafur, na leen leer na de lii ngeen di def lewetam ngee tax. Atat kumu tawraatu wala injiilu wa fihima takrimu wa tafdilu. Indil na leen Tawraat, indil leen injiil, te def leen ci ngeen di ñu gën, def leen defal leen ci teraanga, taxul ngeen gëm ko. Boo xoolee fii la tàmbalee ak ñoom, doga wax ak ñoom nag ci naa leen waylun wa niqamatun wa dayxun wa balaa. Ba tey waxu leen lakkum, li kaafirin la wax. Ba léegi jëmalewu leen wax ji li kaafirin wa mushrikin lañ yàq balaa wala lañ yokk balaa. Nga gis ne woote booy woo sax ku dul ab jullit war ngaa xool bu baax a baax ni nga koy wooye, waaye lii nag mooy woote bi nga xam ne moom lañ war a wooye, woote ab jullit. Ab jullit des koy jàngal, des koy xamal, waaye des ko woo ndax wuy si na ba noppi. Niñ ko waxe woon, mi ngi julli, su juumee ci biir julli nañ ko xamal ne ko lislaam kat daf ne ko juum ci julli nii lay def. Waaye bu fekkente ne ci biir julli gi la mu def lislaam nangu na ko, bul jàpp ne yaa gën a fiir yonente bi alayhi salaatu salaam ci diine, bul jàpp ne yaa ëpp saxaaba yi passif ba tax nga jël ci nag matuwaay yoo xam ne jëluñu ko ci woon. Nan lu delluwaat ci wuute bi nga xam ne tey jii moom lañ yanu ba ci la ñuy àtte julli ñu bari, muy yor ay loxo ci julli ak xabdu, ba tax béréb buñ ko du defee day mel ni ñooñu waruñ leen a mën a doy ba mën leen jiite. Ana lan mooy solo si loxo di def ci biir ak julli ba àggale jullit bi foofu? Julli soo ko doon def tey ko bàyyi ci ab ponk, tey ko laax bàyyi ci ab ponk, julli ga mooy yàqu, waaye yow kenn du la yéefar nga. Léegi nag naka moom nag ngay julli bañ cee def loo xam ne muy yor def dem yor say loxo Te yoore loxo boo ko xoolee bokkul ci sunnay julli. Soo limee sunnay julli ba mu àgg, doo ca gis xabdu, doo ca gis saddulu. Nga xool faratay julli ba mu àgg, doo ca gis saddulu, doo ca gis xabdu. Te farata sax ci julli soo ko bàyyi woon laa wax te tey ko, taxul nga doon yéefar. Soo kooroon woor kasaalika nga juubu, lislaam danaa la danga koy fay. Soo naanoon te tey ko, danaa la da ngay kafaara, waaye du ne la yéefar nga. Ponk lislaam yépp ba mu àgg amu ci lenn looy def te tey ko ñu ne la yéefar nga. Ndax pas bi nga koy def rek mooy wane ne jullit nga. Léegi nag kon ci saddulu ak xabdu, ana nan lañ ci mën a jàppe nit ki maanaam ne du jullit ba àgg ci ne du la jiite julli, ba àgg ci man ko mën a àgg ak moom foo xamante ne sax su ngeen dajee du ngeen nuyoo te doon ay jullit yi ñaar. Ñu wax ne xabdu dëgg la, am na xaddis yu ci wàcc yu bëree bëri yoo xam ne wane na ne yonente bi alayhi salaatu salaam julli na xabdu. Wute yooyu itam ñiy jàng ñëpp gis nañu ko. Ñu wax ne fanweeri xaddis ak ñett wàcc na ci, am ñu ne 32. Ci biir fanweer yooyu ak ñett, benn xaddis lañ ci gis boo xamante ne bi sanad bi amul jafe-jafe. Xaddis boo ci jël danga ci génne koo xam ne danañ ne moo ne diw ko ko wax te fekkante wuñ jamono, wala koo xam ne nee nañ ay xaddisam wérut, wala koo xam ne dañoo wax ne dafa mujj naag, su waxee lii tey bu subaa mu wax lee. Ba fanweer yi ak ñaar jàll, benn lañ ne ci moo ci wér boo xam ne sanad bi amul benn jafe-jafe, te mooy bi yonente bi alayhi salaatu salaam fekk Abdullah ibn Mas'ud lañ wax muy julli xabdu, jël loxo càmmoñ bi teg ko ci kaw loxo ndeyjoor bi, yonente bi rocc ko dugalal ko càmmoñ bi suuf, jël ndeyjoor bi tegal ko ci kaw. Loolu itam ñi firi xadis wax nañu ne su fekkee loolu am na mooy wane ne kon xabdu daawuñu ko jullee, ndax buñ ko daawoon jullee Abdullah ibn Mas'ud dana xam nu ñuy xabdoo, rawatina mu bokk ci saxaaba yi ëpp xam-xam. Waaye yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu agsee neeñ dafa rocci loxo bi dugalal ko ko. Xadis boobu lañ mën a indi ci xadis boo xam ne amul benn maanaam sikk ci biir xadis yi nga xam ne moo wàcc xabdu. Ñeneen ñi des wax ne saddlu am na sax ñu wax ne xadis boo xoolee li ci ëpp lu yonent bi baaxoo wutoon a def def ko lañu ëpp lu ñu nettali. Niki tey ñu baaxoo gis yonent bi alayhi salaatu salaam muy julli di yor ay loxoom ba yàgg mu xabdu, ñu ne ah tey de yonent bi xabdu na. Nee nañu xadis li ci ëpp, boroom xam-xam wax nañ ne xadis li ci ëpp charge la, lu raar loo xam ne daawoo ko gis nga gis ko, moom la ñuy nettali yonent, waaye liñ baaxoo woon a gis li ci ëpp binduñu ko, dañ ko daan dund waaye binduñu ko woon. Kon day mel ni foofu jafe-jafe bu fi war a mën a am. Te kasaalika sax waxuma xabdu ak sadlu, waaye loxo ci boppam rek amul lenn benn faratab julli bu loxo bokk wala sunuy julli boo xam ne loxo dana ko def. Ba ci kabaru armal ka maanaam yëkkati ngay yëkkati sa loxo ngëneel la ci, waaye du ci lenn. Bu la neexoon tey nga taxaw yor say loxo kabaru armal te du tee julli nga baax. Kon segam kabaru armal ci la munta kocceel, faratay julli ci la munta def dara. Asemaak nag nga dugal ko foo xamante ne bii bokkul ci faratay, bokkul ci sunna ba man koo yanu di ci takk fiir nit. Kon day mel ni loolu njuumte la loo xamante ne bii warees na ko bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ci des muy ay xeeti waxin yoo xam ne ñun dañ koy faral di jëfandikoo, ñu di ko yanu ba àgg ci sax maanaam jàppe ne ñun ay yéefar lañ, te muy loxatul xuraan yi di waxinu alxuraan, saxaaba yi daan ko waxee, yonent yi daan ko waxee, alxuraan di ko nettali te amu ci benn bu ci alxuraan ñaawlu. Soo xoolee aaya bi di aw kalladi marra ala xariyatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mawtiha. Yaakaar naa ne baat boobu su fekkoon ne ñun ci jamono ji nit wax na ko, ñoom ñooñu dañ koy daal di rey. Mooy ni nit ku taxaw xamoon am réew, xamoon benn xarya na mu meloon, mu rombaat ko mu gent dara nekku fa, mu taxaw ne anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mawtiha, ana nan la sunu borom di dundalaate lii ginnaaw bu mu ràppee ba mel nii ba dara nekkatu fi. Sunu borom neewu ko yéefar nga, te alxuraan a ko nettali. Waaye nu ko yàlla def daa xam ne laajub kuy xam lu lay laaj, laajub ku yéemu waxin la, waaye weddiwut, ndax moo ko bind xam na pas-pasam. Da koo jaarale ci rey mbaam, nelawloo ko mu nelaw, mbaam man dee fa ba maxe fa ba mu yeewu, mu ne ko xoolal sa ñaata fan nga fi def, ñaata nga fi sax, mu ne ko 100 at. Ndax mi ngi sukkandiku ci gis mbaam mi funux na, ñam wi mu fi tegoon kasaalika ni ko noonu. Sunu borom wan ko ni mu dekkalaatee mbaam mi, ci la xam nag lan xaala a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir.
Waxut uminu de, mu ne xam naa ne léegi kooku dafa réere woon, daroon laaj ngir yéemu, waaye weddi wutoon sunu borom subhanahu wa ta'ala. A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir la wax. Nga dikk ci sayyidatuna Isa alayhi salaatu wasalaam ci digganteem ak sayyidatuna Maryama bi Yàlla yebalee sayyidina Jibril ne ko boo demee nga ne ko Yàlla nee na daf lay may doom. Xaalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar. Nga gis ne amuk doom delloowu ko foofu ci kattanu sunu borom, da ko delloo ci sabab, mooy fan lay amee doom te góor jegewuma, laaluma kenn, laaluma. Waxu ko fan lay amee doom ndax Yàlla ma koy may wala déedéet, waaye te Yàlla moo ne ko boo demee nga ne ko dama koy may doom, mu ne ko nu mën a nekkee. Ku nekk xam na ne doom Yàllaa koy maye. Laaj boobu mu laaj foofu doonut ne dafa doonul jullit, waaye la ci gën a doy waar ba Seydina Jibril alayhi salaatu salaam ñëwee ci moom lu mu ko wax, sunu borom moo ma yónni ci yow, innama ana rasulu rabbiki li ahaba la ko wax, li ahaba lakki, ngir ma may la xulaaman, ngir ma may la la ko wax, waaye waxu ko damaa ñëw Yàlla yónni ma ngir Yàlla may la. Te Alxuraan a ko nettali, te benn xiraa ak képp moo ko jànge li yahaba, te dañoo wax ne charge la, ku ko wax ci julli amul julli, xiraa charge la lañ ko jàppee. Ñu wax ne Abdullah ibn Mas'ud moo koy jànge li yahaba lakki, waaye ku ko jànge loolu boo jullee ci julli maanaam da ngaa war a baamu julli ga. Te Alxuraan moo nettali loolu, mbindeef taxaw garantil moroomum mbindeefam ne ko sama borom ma yónni ngir ma may la doom. Yooyu yépp di ay wax yoo xamante ne soo ko toppee ci Alxuraan dafay bari lool, te Yàlla di ko nettali te du wax ci seeni borom dara. Te Alxuraan amul lenn lu muy nettali lu dugg ci kéefër loo xam ne bi mu ci noppee wanewut ne lii ci kéefër la bokk. Yonente bi alayhi salaatu salaam nit ñëw na indil ko tàndarma ne ko lii de tàndarma Yàlla juñ ma jox, mu ne ko tàndarma ji de su ñëwuto soo ko fekki wutoon mu fekk si la, soo fekki wutoon tàndarma ji mu fekk si la. Ku ne xam ne ne ñaari fekk wi nii bokkuñu. Lii nuy wax ñun tam ak na mu doone fa Yàlla it noonu rek la demee. Xul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Sunu borom dafa wax ne malakul mawti nee leen moo leen di rey. Reyu malakul mawti bokkut ak rey gi sunu borom. Malakul mawti mënut a rey te Yàlla àndu ci. Buñ ne malakul mawti mooy rey, kon li ñuy wax dëgg dëgg rey ga sunu borom a koy def. Moo tax mu ne yonent wa ma ramayta is ramayta walakin Allaha rama. Ku ne nit ñi gis nañ xeer bi ko yonent bi jëlee di sànni, mu ne ko sànni woo is ramayta, sa xalaat na sànni gi, sànni nga, waaye sànni woo bi ngay sànni man maa sànni. Ñaari sànni wi ni ñu bokkut. Bu doon yonent bi alayhi salaatu salaam rek Yàlla génn ci nekk ne sànni gi du am. Lii ñuy wax itam maanaam foofu la toll, mooy ne buñ ne tey Seydina Jibril nee na kat Sayyidatuna Maryama damaa ñëw ngir may la doom, ku nekk xam na ne daa waxee ci làmmiñu ki ko yónni, wax ja dañuy am nuñ koy déggee. Sayyidatuna Maryama néew ko yaay Yàlla, néew ko lenn. Seydina Jibril itam ñëwul wax ko ne ko Yàllaa ma yónni ngir may la doom, waaye Yàlla moo ma yónni ngir ma may la doom la ko wax. Te yooyu yëpp Alxuraan nettali na ko, waaye amul benn takfiir boo xamante ne nekk na ci. Nga dellu ci diggante Seydina Musa ak Seydina Xadir alayhi salaam. Bi ñu àndee ñoom ñaar, Seydina Musa ne da koy topp ngir wut ci moom Yàlla. Ñu dem ci tënk rek ba àgg ci ab dëkk, wala boog ñu dem ba jot ay gaay ñu yore ak gaal, gaay yi yóbbaale leen. Bañ noppee la Seydina Musa Xadir def ca gaal ga, ñëpp xam nañ ko, mooy bënn gaal ga. Seydina Musa yedd ko ci. Loola jàll, ñu dajeek as ngóor, Seydina Musa rey ko, Seydina Xadir yedd, Seydina Xadir rey ko, Seydina Musa yedd ko ca, mu wax ko ca lam ko cay wax. Loola jàll, ñu agsi ba ci am miir bu doon waaja daanu, mu jubbante ko defaraat ko, te waroon a laaju pay ginnaaw buñ sàkkoo ñu ganale leen, defaluñ leen ko. Seydina Xadir yedd ko ca loola. Waaye Seydina Musa bi mu noppee, Seydina Xadir bi mu noppee lu mu wax Seydina Musa? Wa ma fa'altuhu an amri, lii may def amu ci lenn loo xam ne maa ko def ci sama gis-gisu bopp, Yàlla ma ko digal te du yonent. Léegi nag dañuy dàq ñoom maanaam baatin, dañuy dàq xam-xamu xëybu di ko dàqal maanaam kurut ab yonent. Xëybu sunu borom dana koy xamale, waaye du lépp xëybu la ñuy xam, waaye am na luñ mën a xam ci xëybu. Waaye bu fekkoon ne ci yonent rek la yem, Seydina Musa alayhi salaatu salaam la mu doon def, la Seydina Xadir doon def, Seydina Musa dana xam fu mu ko teg. Te Bam ne ko damay ànd ak yow, dana ko mënunoo ànd ñu naan ndax li may def dalay jaaxal ndax xamoo fu ñu koy teg. Kon day mel ni yii yëpp Alxuraan a koy nettali mu ne ci biir, te amut ay wuute la yoo xamante ni bii boo xoolee wala ay waxin la yoo xam day mel ne jaam bi da cee taxaw taxawaayu sunu borom. Ndax rey bakkan ku nekk xam ne ne des ko war a def ci sabab, waaye xulaaman zakiya la ko wax sax, ndax gone goo xam ne tolluwut foo xam ne sax su reyoon dañ ko war a rey, moo tax mu nekk zakiya. Xale bu set wecc defut dara nga rey ko, mu ne ko sama borom moom ko digal. Waaye Yàlla weddiwut de, te mooy nettali xisa bi, néewut digaluma ko ko. Seydina Musaa it néewu ko Yàlla digalulu ko, ndax xam na ne sunu borom danay wax ak nit, danay xamal doomu aadama jurut ab yonent. Te Seydina Xadir li ëpp ci téere dàq nañu ak yonentam. Nga dikkaat ba tey ci sàkku aajo ci mbindeef, lu mel ni lii nuy wax naan sama borom Yàlla nag ma may nangam ci barkeeb sëñ diw wala yu mel noonu, ñu di ko yanu di ko àggale fenn fi, te loolu daan am ci jamono yonente bi alayhi salaatu salaam. Boo xoolee Seydina Umar ibn al-Khattab baaw naan na ci barkeeb Seydina Abbas, ñaan ci sikkimu Seydina Abbas ci bejjaaw bi Yàlla rus ko ci sunu borom subhaanahu wa taala wàcce taw bi. Te booba saxaaba yi ñu nga fa, amul benn saxaaba bu ko wax dara. Delloo ci alquran, yonent Yàlla Suleymaan bi mu soxlaa seesu Balxiis ba muy toog waayam ba, xaala yaa ayyuhal mala ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin la wax. Waxut sunu borom yot ma sees bi, ci mbindeef la delloo aajo ji. Yéen mbooloo mi, ana kan moo may yot, ana kan moo may indil maanaam toogom ba. Xaala ifritu minal jinni ana atika bihi, waxut sax insha allah, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Ñàkk a wax insha allahu joojee moo tax yonent Yàlla Suleymaan jëflante wut ak moom, ndax dafa mel ne dafa bàkku, waaye ba tey waxu koy yéefar nga, ndax ifrit bii jullit la. Ana atika bihi qabla an taqum min maqamika la wax, mën naa la ko yót léegi bala ngaa jóg fii nga toog. Wa qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ba tey insha allah kenn déggu ko foofu. Ki nga xam ne tey jii moom la Yàlla xamal lan téere ba, muy téere ba wàccoon ca ñoom, moo ne ko man maa la ko yót xam-xamu téere ba, ñu wax ne ismulaayil ansam la ko xamaloon, man maa la koy yót laa xeef ak xeppi maa la koy indil. Xoola kattan googu sunu borom subhanahu wa taala def ci koo xam ne bokkul sax ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu mën a jëli bank boo xamante ne fa mu nekk ak foofu kenn xamul ñaata kilomètre la, waaye ci diggante xef ak xeppi nit man ko, Alxuraan saxal loolu te kooku bokkul ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi ni mu gën a yonent yi noonu la xeetam bi gën a xeet yeneen yi ci des, noonu la wàllu yi jamonoom gën a wàllu yi jamono yeneen yi ci des. Soo ci bëggee xam dara dellul ci asxaabul kahfi, tolluwaay bi ñu amoon sunu borom ba Alxuraan wax ni yonent bi ne ko bu leen laaj kenn, man maa la leen di nettalil. Bi muy nettali sa yaquluuna salaasatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil xayb wa yaquluuna sab'an wa thaminuhum kalbuhum. Li ñuy rëy rëy ci Yàlla dafa la ne nee nañ ñett lañu, xaj baa leen ñeenteel, nee nañu juróom lañ, xaj baa leen juróom benneel, nee nañu juróom ñaar lañ, xaj baa leen juróom ñetteel. Nga gis ne lim leen di fonk fonk fu mu leen tudde tudd xaj ba ci seen wet. Xoolal bi muy dikk ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum la wax, moom moo leen di ñeenteel, waaye ab xaj du leen ñeenteel. Nga gis farq bi ni ñu soree ñoom ñaar, ñett ñoo xam ne buñ leen di lim dañ leen di lim boole leen ko xaj, ñeent ñoo xam ne buñ leen limee ab xaj lañ cay toftal, ak koo xam ne Yàlla dane maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum. Buñ dee juróom itam man keneen du leen juróom-benneel, man maa leen di juróom-benneel. Xoolal ñaari xeet yooyu ni ñu soree, nga mën a nangu lii ci biir alquranul karim, alquran di ko nettalil ñoo xamante ne maanaam ca jamono yu njëkkee lañ, nga di ko dàqal xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey buñ ne sëñ diw Yàlla teral na ko ba àgg na ci def nangam, nga war a mën ne ñii dañ koo jaamu wala dañoo bokkaale. Te lii mi ngi ci alquranul karim. Waaye teraanga ji xoolal xaj bii nga xam ne tey moo leen toppoon, sunu borom yéegal ko ba yéegal ko ca darajay awliya nga xam ne fu mu leen tudd tudd ko fa. Kadalika tënkoon nañu itam ci.
Ci menn njànginu Alxuraan ni ma ko waxoon léegi, tey jii booy jàng Alxuraan noonu ko sunu mbokk ma Cheikh Tidiane Gaye, Yàlla na ko sunu borom yërëm, doon waxee, nee na Sénégal li ci ëpp xas la ñuy jàng, muy diggante Hafs ak Warsh. Moom Hafs la ko daan tuddee, waaye nee na jànguñu Wars, jànguñu Hafs. Boo ko xoolee day mel ni loolu lépp ñooñu ko yebbe, te Wars njàng la mu wér, niki noonu itam Hafs njàng la mu wér. Waaye ñu dem ba àgg ci ab jullit daan yaatu fu nekk, ab jullit daan mën a dem fu ne. Tey jii soo meloo melokaanu jullit muy yore ab sikkim, nit ku la xool xam ne jullit la, jullit nga. Réew moo wàcc ci réewi tubaab yi war faa mën a dugal ay nit ci lislaam, boo fa nee cëpp ay caméra topp la, ndax jàpp nañ ne war nga faa mën a tegu bomb rey fa ay nit. Te loolu lépp ñoo na ko yebbee. Nga gis ne kon yàqal nanu jullit ñi woote ba mën a dugal nit ci lislaam. Kasaalika niki noonu boo jàngee arab, réewum Sénégal mi moom saa yoo fi jàngee arab day mel ni dootoo mën a tee defal lislaam dara. Loo wax ñu ne ab ustaas la, gëmuñu dara, ustaas yi dañuy diingat. Te loolu lépp ñoom ñoo leen ko yebbe, ndax nit ñi xàmmeewuñu ustaas ak ñoom ñi nga xam ne dañoo jóg ngir loolu. Daanaka boo xoolee seen xàll yooyu, waxtu yi moo des 10 minute, li ñu bëggoon a indi du fi xaj, ñu koy jéglu bu baax a baax. Waaye boo xoolee ay jafe-jafe lañu indil jullit ñi, waaye indil luñ leen ay xàllu. Leneen la ci des nag mooy ñoom ci seen doxinu bopp, soo leen xoolee teg mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, yaakaar naa ne jumaa ji ñu toog suñ ko xoolee li ci dem ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Ñoom day jumaa ju ñu tabax wala jàkka ju ñu tabax, lu mu tuuti tuuti boo demee da nga fekk ab tableau boo xam ne soo ko xoolee turu jàmbur nga ci gis, waaye du bàyyi ko seen poche. Ci meneen réew la kooko di dëkk, yónnee leen xaalis ñu tabax ci jàkka wala ñu tabax ci jumaa, waaye du doon seen xaalisu bopp. Te kat nee nañu ñoom ñoo nekk ci sunna. Ñuy laaj kon loolu yonente bi alayhi salaatu salaam jan jamono la daan jël li mu am, ay saxaabaam li ñu am ñu denc ko, di bind ay lettre di jëggaani ci ay nit ay ndimbal yoo xam ne dañ koy tabax ay jàkka wala ay teen yu ñu tabax. Teen bu ñu tabax boo fa rombee da ngay gis ñu taf fa bind ci hay'atu nangam moo ko def wala muassasatu nangam moo ko def, boo xamante ne boo ko xoolee cosaan li du bàyyi ko fii, xaalis ba itam du bàyyi ko fii. Te yooyu yëpp boo ko xoolee ay njuumte la yoo xamante ne bii ñu ngi ci nekk te duñ ko bàyyi xel. Niki noonu Alxuraanul karim, doo dégg mukk jenn daara juy tare Alxuraan nga gis ne kat ñoom ñoo ñi ci seeni daara la bàyyi ko. Foofi déggee tareb Alxuraan mbaa nga gis ko mokkal Alxuraan, ci mag ñi liñ fi bàyyi woon ci la jaare ba mokkal Alxuraan. Ñaareel ba itam ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo fi nekkoon di sunu mag ñooñu, kenn ku ci nekk dugal nga ay réew ci lislaam, dugal nga aw xeet ci lislaam, yar nga sa njaboot ci lislaam, te kenn musulaa fay weer. Ci seen jamono ci lañu gisee wooteel lislaam ba noppi Arabie Saoudite di la fay. Te ñun de fal ya'budu rabba hazal bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf la ñu Yàlla waxoon. Jaamu leen borom néeg bi, waaye waxuñu woon jaamu leen ña dëkke foofa. Waa Makka ak ñun ñoo yem ci lislaam kepp. Bu fekkee nag yow boo wootee ba noppi waa Makka ngay bind sa rapport yónnee leen, ñu ne la waaw góor, war nga noo mën a nangul ñun itam su ñu defee dara ba noppi waa Touba ni ñu waaw leen góor, wala waa Touba ni ñu jërë ngeen jëf. Soo nangoo su weer feeñee ci Arabie Saoudite wala weer feeñee fa ñu woor, yow nga sañ a woor, war nga noo mën a nangul Touba woor na ñu woor, Touba ware nañu ñu wori. May laaj nag kon ana lan moo wutale loolu? Bu Touba wooree nun waruñu cee mën a sukkandiku woor, te waa Touba ñu gis leen teg ci sunu bët xam leen ñu doy ñu. Fee Arabie Saoudite yéen ña fa demoon nangul nañ leen ngeen woor ci suñu wooree ndax yéen leen xam. Waaye ana lan moo tax ñun ñuy bàyyi ñii nu doy ñu gis leen di leen fekk si ñooñe nga xam ne xamuñu leen? Ak fan la lislaam wax ne saa yoo déggee ne nit ki nee na gis na weer wi na nga woor wala na nga wari? Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne na ngeen woor su ngeen ko gisee, na ngeen wori su ngeen ko gisee, waaye waxut su ngeen déggee ne gis nañ ko. Nit ki téléphoné ci rajo ne gis naa weer wi ca Tamba wala gis naa ko ca Mali, nga mën caa sukkandiku woor ba noppi te ne baatin amut, te mën a dégg ak kàddoom xam ne ko maandu la ba mën cee sukkandiku woor. Damay laaj ba tey kon loolu ci lan la mën a tege bu fekkee loolu du baatin. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Mokhtar Faye ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom ñu baax yi tey. Xam naa ne waxtu yi moo ñu xaw a jat rek, waaye li mu waajuloon sax ëpp na lii, te lii nekk ay tomb yu am solo yoo xamante ne ñi ngi koy dund fii ci Sénégal, te mu nekk lu mat a xàmmee, te kenn ku nekk ci tamit war a xam li nga xamante ne moom lañu yor te war koo sàmm. Loolu nekk na lu am solo loo xamante ne Serigne Mokhtar Faye baax ñu ko tey jii.
Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman dañuy yëkkati ay kàddu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Xam naa ne bala ñuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëriñ doon waxtaane, donte xaw naa bari, dañuy jox ñi nga xamante ne ñooy tontu laaj fiq yi rek. Su ko defee ñu tontu donte juróomi laaj la, ñu door a ñëw ci lenn ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane. Kon ñu jox ñi nga xamante ne ñooy tontu laaj yi aju ci wàllu fiqh, su ko defee ñu jukk ci yenn ci laaj rek. Su ko defee tamit ñu jox Oustaz Ahmed Mbow mu andi lenn ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëriñ bi doon waxtaane.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Al Wafa, ñu ngeen nuyu te di leen siyaare, te di leen baraq ci Ramadan gi ñu toll, te it di leen baraq di ñaan Yàlla mi am njëggal mu boole ñu jéggal ci baaxu sëñ bi. Bu ko defee comme niñ ko baaxoon a def ak yéen rek ci laaji fiq yi, ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci yenn ci laaji fiq yi nga xam ne waxtu yi danañ ko may incha allah ñu dikte leen ko. Su ko defee kon dañ koy tàmbali, ko defee jox sëñ Axma Diop mu fas yéene ànd ak ñun ci tontu laaj yooyu. Laaj bi ci njëkk, kii day laaj ne maanaam daal nit dala bëgg a rey nga far ko ci njëkk rey ko, luy àtte bi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru màgg wi, di leen baal àq, di ñaan Yàlla nangu mboolem jaamu Yàlla yi ak mboolem koor yi. Bu fekkee ne nit dafa ñëw bëgg laa rey ngir noonoo la wala ngir bëgg a nangu sa alal, kon su fekkee ne man koo xupp ne ko boo ma bàyyiwul dama lay rey, kon danga koy xupp. Bu fekkee ne xupp nga ko te deltuwul ginnaaw nag, te mënoo def nenn ba mucc ci moom, kon dagan na nga jéem koo rey, te boo ko reyee moom mu dugg sawara, bu la reyee yow nga dugg àjjana. Am na benn saxaaba bu ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu nit ñëwoon bëgg maa rey nu may def, wala nit bu ñëwoon bëgg a nangu sama alal nu may def? Mu ne bul ko ko jox. Mu ne bu xeexeek man, mu ne ko nang ko rey. Mu ne ko su ma ko reyee moom, mu ne ko soo ko reyee mu dugg sawara. Mu ne ko su ma reyee man nag, mu ne su ma reyee man ma dugg àjjana. Rawahu Muslim. Wallahu taala a'lam.
Jërëjëf sëñ Axma ci laaj bu am solo boobu, kon ci tontu bu am solo boobu. Ñu jàll ci laaj bi ci tege. Kii day laaj ne ndax baay bu sàccee alali doomam dana ci am bàkkaar? Baay bu sàccee alali doom ja ndax dana ci am bàkkaar? Loolu mooy laaj bi.
Waajur bu fekkee daa jël ay doomam ci lu dul coobare doomam, kon du tax ñu bindal ko ca bàkkaar ku sàcc, du tax ñu dagg ca loxoom bu fekkee ne lam sàcc mën na ni saabi sàcc. Ndax am na benn saxaabi yu bu ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko jàmbat baayam ne ko baayam dafa amee da ko ameel bor te fayu ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anta wa maaluka li abik, yow ak sa alal lépp sa baay mu leen moom. Muhaddisuun yi nag wuute nañ ci maanaam xadis bi, waaye xalaa ayati xaal baay bu fekkee ne dafa jël ay doomam du tax ñu bindal ko ca bàkkaaru ku sàcc, du tax ñu dagg ca loxoom donte lam sàcc mën na nisaabi sàcc. Wallahu taala aalam.
Jërëjëf sëñ Axma ci tontu bu am solo boobu. Ñu jàll ci laaj bi ci tege. Kii day laaj ne koo xam ne moom gis na weer wi, mais gis na teru teri daal, waaye nag kilifaam moo ko wax ne bul woor. Moom gis na weer wi ba mu leer na ko naññ ne suba moom bisu koor la, waaye kilifaam nag moo ko aaye koor ga, luy àtte bi?
Ndegam moom gis na weer wi dafa war a woor. Sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasum.
Ku gis weer wi na woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ne suumu li ru'yatihi, bu ngeen ko gisee na ngeen woor, te kii gis na weer wi. Bu fekkee ne wóorul bis boobee, kon daa war a fay boole ci kafaara, ndax dafa xotti ormay weeru koor. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëñ Axma ci laaj ci tontu bu am solo boobu. Ba tey kii day laaj ne su fekkee ne góor da doon julli, maanaam gàgg ci faatiya, te ci ginnaawam kenn néew fa ci góor lu may ay soxnaam dong ñoo ne ci ginnaawam, te moom gàgg na ci faatiha ji, lan mooy àtte bi? Ndax ñoom danañ ko mën a gàgganti wala déet?
Ndegam ay soxna rek ñoo nekk ci ginnaawam tam gàgg ci faatiha, te faatiha dafa war a mat, kon dagan na ci soxna yi ñu gàgganti imaam boobu. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Ba tey kii day laaj ne ci laaj bi ci topp, jigéen dafa woor Ramadan tëdd di nelaw, naka mu yeewu rek gis boroom këram ci kawam, xëy na kon muy joteeg moom, luy àtte bi?
Jigéen jooju day ak kooram yàqu na, war naa fay bis boobu, waaye jëkkëram moo koy defaral kafaara, ndax day mel ne ku forcé jigéen ci bëccëgu weeru koor ba jaxasoog moom. Jëkkër ji nag buy kafaaral soxna si day leel 60 miskiin, ku nekk mu jox la mudd, waaye du mën a woor ñaari weer yu toftaloo, ndax koor daa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamee ne kenn kenn mënu koo defal keneen. Sunu boroom day wax ci alquran ne wa an laysa lil insaani illa ma saa. Abdullah Ibnu Omar tamit nee na daanañu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax kenn mën naa wooral kenn? Mu ne déedéet. Ñu ne ko ndax kenn mën naa julil kenn? Ñu ne ko déedéet. Xadis boobu rawaahu imam Malik. Wér na ci xadis nag am benn jigéen joo xam ne daa ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama waajur daa faatu te dafee bàyyi borub koor, ndax ma fayal ko ko? Yonente bi ne ko waaw waaw, fa daynullahi axaqu an yuqda, borub Yàlla kay moo gën a yey ci fay ko. Waaye bu dee alfuqaha ñi gëstu fiq ci ngirum Malik, xadis yo boobu duñ ci sukkandiku, ndax am na ay sabab yu ko waral yoo xam ne jotaay bi muy ñu leeral ko par benn benn. Wallahu taala alam.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Ba tey ñu jàll ci laaj bi ci tege. Kii day laaj lan moo teqale ak ahkaam ak wadaiya wal ahkaam at taklifiya.
Atte mooy loo xam ne sunu boroom moom mi nga xamee ne moo sañ a tëral atte, moo ko tëralal mukallaf bi mu war cee jaar, waru ko weesu. Léegi atte yooyu dafa séddale ko ñaari xaaj: am na ahkaam taklifiya ak ahkaam wadiya. Bu nee ahkaam taklifiya mooy loo xam ne Yàlla da koo gàll ci mukallaf bi mu war koo jëfe, benn mu nekk lu war ci moom, wala lu ñu sopp ci moom, wala lu dagan ci moom, wala lu xaraam ci moom, wala lu ñu sib ci moom. Bu nee ahkaam wadiya nag mooy atte boo xam ne dañ koo tër te am sabab bu tax ñu tër ko, nga xam ne bu fekkee ne sabab bi mi ngi fi, atte bi nekk fi, bu fekkee ne sabab bi nekku fi, atte bi daa di dàqu. Wala boo ko ñu tër ko te am charte boo xam ne bu amul rek atte bi du am, wala ñu tër ko teg ko ci kaw maani loo xam ne bu ñëwee rek daa di yëkkati atte bi. Ci misaal, bu fekkee ne dan ne dañoo tër atte bi ngir sabab, mi ngi mel ne lekk juru kër, dan ne lekk juru kër comme xar wala bëy wala nag dagan nañoo lekk, waaye ci sababu nga rendi ko. Bu fekkee rendi gi am na, dagan gi lekk am, waaye bu fekkee dafa médd rendi woo ko, doo ko sañ a lekk. Moo tax borom xam di wax ne al xukmu yaduuru ma al xillati wujudan wa adama, atte bi day ànd ak xilla bi, bu amee atte bi am, waaye bu fekkee ne xilla bi dàqu na, atte bi daa dàqu. Kon loolu mooy li nga xam ne dañu koo tër ci kaw sabab. Bu sabab bi amee atte bi am, bu sabab bi dàqoo atte bi daa dàqu. Bu dee loo xam ne dañu koo tër ci kaw sart nag, Mooy lu mel ne wérug julli. Wérug julli dañ ne balaa mën a am il faut que laab jiitu ko. Nga xam ne bu fekkee ne laab amul julli ga du wéru mukk mukk mukk. Laab mën naa am ba pare tamit julli ga du wér, ndax mën ngaa laab te doo julli, wala mën ngaa laab julli def ci biir julli ga leneen lu yàq julli ga. Waaye bu nee dañ koo teg ci kaw sart, mooy loo xam ne bu sart bi amul àtte bi du am. Sart bi mën naa am ba pare àtte bi du am, waaye moom bu sart bi amul moom àtte bi du am. Bu dee loo xam ne dañ koo teg ci kaw maani nag, mooy lu mel ne farataal gi suñu borom farataal julli ak koor ci jigéen ñi. Léeg-léeg ñu dem ba àgg foo xam ne day am lu ñëw yëkkati àtte ba. Comme bu fekkee ne jigéen dafa gis dereeti mbërëg wala dereeti wasin, kon boobaa koor wàcc na ko, julli wàcc na ko. Kon ahkaam wadi yi mooy àtte boo xam nuñ koo tër teg ko ci kaw sabab wala charte wala maani. Yooyu nag am na yuñ koy xàmmee. Bépp àtte boo xam ne naan àtte bi wér na, kon xukmu wadi yi la. Bépp àtte boo xam ne naan àtte bi wérul, xukmun wadi yi la. Bépp àtte boo xam ne naan naafis la, yoon wéyal na ko, ba tey wadi la. Bu fekkee na àtte bi xayru naafis la, yoon wéyalu ko, ba tey xukmun wadi la. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëñ Axma ci tontu yu am solo yooyu. Bu ko defee kon laaj yooyu mooy laaj yi nga xam ne moom ngañ leen dikkaloon tey, mooy yi nga xam ne moom nga ñu waxtu wi may. Incha allah ku déggul sa laaj rek su beneen yoonee incha allah des na ko gaaral.
Thème bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe. Kon mu assasa bi ñoom ñëpp ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla mu bàyyee la ak sam xel te guddal saw fan te wéral sa yaram bu baax. Di sant mboolem ñiy jàpp ci liggéey baax. Waxtaan wi bokk yi teewlu nañ ko lool. Teewlu gi tax na laaj yi bari na lool. Xam naa dañ ciy njëkkanteeg waxtu wi rek, lu ci mën a jàll ñu jàllale ko ci. Kii daf la doon laaj mu ni nit ki nga xam ne dafa am xam-xam ba noppi te du ci dimbalee, yow lan nga koy labiré? Yàlla may ko xam-xam ba noppi te du ci dimbalee.
Xam-xam dafa bari ay xeet, da ci am xam-xam yoo xam ne sañee su ko nëbb, ni ki lu mel ni lii sëriñ bi doon wax mooy xam-xamu sharia. Am na ci xam-xam yoo xam ne sañee su ko wax ñëpp, ñu tolloog moom rek lañ ko war a wax, ni ki xam-xamu xaqiqa. Am ci xam-xam yoo xam ne ku la neex nga koy xamal, yaa ko moom, ni ki xam-xamu asraar ak ya jëm ci wàllu googa. Bu dee xam-xam bii nga xam ne nag mooy sharia, kooku kenn sañu koo nëbb lu dul koo xamante ne tolloogut ci xam ko. Wax nañ ne ëllëg yowmal xiyaam nit danañ ko xool digganteem ak boromam lépp set ba mu dem ba war a jàll, nit ñëw taxaw ne sunu borom kii de toogoon nañ bés mu jóg dem julli ji bàyyi ma fa te néew ma jógoon ñu julli ji, te loolu yi àq la ju mooy rel, ñu fay ko ci ay tuyaabaam. Bu fekkee amul tuyaaba yu mu ko fayee, ñu jël ci ay bàkkaaram jox ko. Kon kii nëbb xam-xam na ko leer ne lépp mi ngi koy rëbb ginnaaw bu ko sunu borom rëbbee, kon na ko daal di bàyyi te xam ne xam-xam alali sunu borom subhaanahu wa ta'ala jum jaare ci loxoy ay ñu mu tànn ngir ñu war koo séddale, kenn ku ci nekk ñu jox ko ci lu mën a jëfe.
Jërëjëf ci tontu bu leer boobu. Mbokk mi dafay laaj mu ni déglu na sa waxtaan, rafetlu na ko lool. Dégg na it ci biir sa biir waxtaan yu bari yoo xam ne buñ ko defee ñeneen ñi dañuy wax ni yooyu ay bidaa la. Mu bëggoon na nga wax ko xaqiqatan maa maana al bidaatu, lan mooy bidaa xaqiqatan?
Bidaa mooy loo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam defu ko woon, bokkut ak sunna. Waaye bidaa dafa am ay xaaj, dafa am bidaa bu rafet ak bidaa boo xamante ne bidaa bu ñaaw la. Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Képp koo xam ne sos na yoon wu baax, yoon wu rafet, Yàlla dana ko ca fay, ku ko def itam des na ko ca fay. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa lahu wizruha wa wizru man amila biha. Képp koo xam ne itam sos na yoon wu bon, na ko leer ne dana ca am bàkkaar ba mu ca war a am, ku ko jëfe itam des na ko ci bindal bàkkaar ci jëfe ko koo ko jëfe. Kon man sanna sunnatan xasanatan moo lay xamal ne kon biddaa am na ci biddaa bu rafet, ndax al sunnatu la wax ne man sanna. Bu fekkoon ne sunna mooy li yonente bi alayhi salaatu salaam rek def, nga xam ne lu mu defut desu ko tudde sunna, kon du ne man sanna sunnatan xasanatan. Moom day wax ne kon moom sunnaam, waaye nangu na keneen mu def sunna su rafet. As sunnatu li muy tekki luxatan mooy at tariqatu, mooy aw yoon.
Koo xamante ne jaar nga ci yoonu baax, bu fekkee baatub sunna bii ñuy jëfandikoo nag mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam wax, loolu la ñuy wax as-sunnatul qawliya, as-sunnatul fi'liya, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam def. Sunna itam àtte bi mu am mooy loo xam ne boo ko jëfee am ci tuyaaba, soo ko jëfut doo ci am bàkkaar. Kooku wërta àgg kon ci ñu ci dugal nit ci sawara wala ñu ko ci def yéefar. Amaa nag ko fent ay caaxaan, fent lu bon, li tax ñuy tere bidaa, bidaa da du dellu ginnaaw, day loo xam ne saa su amee ak màggam day gaaw. Boo xoolee caaxaan yi xew yépp fi mu toll jële ko fi yombut, loolu moo tax ñu ko doon tere. Li mu laaj nag ne lan mooy sunna? Sunna mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam doon def wala mu doon ko wax. Su fekkee nag lépp lu mu deful dañ koy dugal ci sunna say dem sawara, wala xiyaasu billah, kon day ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy wax loolu, mën naa ne ñoom ñépp sawara lañ jëm, ndax ñoom day amuñu woon ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, te ñoom dañuy wax ne sunna mooy loo amutoon ci jamono yonent bi, te ñoom amuñu woon ci jamono jooju. Niki noonu itam tur yi ñu tudd, bëgguma tudd ay tur di tooñ, waaye seeni tur amul menn mbooloo mu ko tuddoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam. Mën naa cee tudd benn muy ahlu sunnati wal jamaa, amut genn kuréel gu ko tuddoon ci saxaaba yi, bidaa la. Alxuraanul karim ci këyit bidaa la, ci jamono yonent bi ak jamonoy saxaaba yi Alxuraan ci ay der lañ ko doon bind ak yax, te teewul bidaa bu rafet la, te ñoom ñu ngi ciy jàng. Jàkka yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu fiy jógee, jàkka ay xëddeen la fi bàyyi ak ay der, waaye bàyyiwu fi jàkkay tabax. Te tey jii dem nañ ba àgg ci di ko karo ak di ko def lépp, te ñoom ñu ngi koy def, ñu leen di yónnee xaalis ñu di ko def. Bidaa moom bu fekkee ne ñoom ni ñu déggee bidaa, da nga xam ne boobu bidaa lañ jàpp ne ku ko mooy lu yonent bi deful rek wala lu amutoon ci jamono yonent bi, kon man nga ne ñoom ci seen bopp ngay njëkkee. Man mii toog de amutoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, keneen noonu, keneen noonu. Kon loolu mafhum la boo xam ne du mafhumu bidaa ba tax yonent bi di wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam li mu wax leer na naññ. Saxaaba yi def nañ ginnaaw salaatu tarawih, kan moo ko def? Naafilay weeru koor yi ñuy def daa amoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam? Amu ci woon. Jamono Seydina Omar ibn Xattaab la ko Seydina Omar daan def ci mbooloo, yokk rakkaay yi. Ah, lan moo tax léegi ko saxaaba yi waxuñu ko ne li nga def bidaa la? Leneen li ci des mooy tey bëri na loolu lañ koy wax, mooy jumaa joo xam ne dañ koo tabax def ab xabru ca kanam. Ñu ngi sukkandiku ci ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne la taj'alu qabri hadha masjida, sama jàkka ji bu leen ko def, maanaam sama barab bii bu leen ko jàppe jàkka. Jàppe ab barab jàkka mooy nga ñëw ba ci biir bàmmeel bi nga def ko ab jullikaay, loolu mooy jàppe barab bi jàkka. Amma bu fekkee ne nag jàkka ji dañ koo tabax nii, barab bi nekk fee, loolu bu fekkente ne dafa araam ba dañoo war a toj jàkka ji ba ñu def ko fee ci Tombouctou, Madinatul Munawwara lañu waroon njëkk, ndax barabu yonente bi alayhi salaatu salaam noonu la def ak jàkkay Madina. Te moom bosam la doon tere sax far, waxutoon bu leen def jàkkay béréb sàngam, barabu béréb sàngam jàkka. Sama béréb hada ismu ishaara, ñi jàng balaaxa xam nañ li muy taxawee ci arab. La tajalu masjidi hada la wax, sama jàkka ji. Léegi nag ñu ba jàkkaam joojee mu dend ak barabam alayhi salaatu salaam, ñu ne dañuy dem toji yeneen jàkka yu dend ak ay barab, te moom nee na barabam la doon tere ñu def ko jàkka. Loolu mooy ñàkk dégg arab gi ma doon wax ci ñoom. Leneen li ci tege tey, bu fekkee tabax ab barab dugal fa doom aadama dafa araam, yonent bi alayhi salaatu salaam lu tax ñu dugal ko ci biir nekk Sayyidatuna Aysa denc ko fa? Bi ko dem ci siiratu Ibnu Hisham, ci mujjug siira bi ci yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu noppaloo, soo ca demee di nga gis ne bi mu fi jógee am na saxaabi yu bu taxaw ne nañ ko denc ci biir jàkka ji. Mi ngi ci siiratu Ibnu Hisham, ko dem ci téere bi da nga ko ci fekk. Seydina Abu Bakr Siddiq moo ne leen ab yonent bi nee na ma woon ab yonent fu mu faatoo fa lañ koy denc. Waaye saxaabi yu boobu bi mu waxee loolu kenn néewu ko jàkk, kenn du ci denc, te du jaahil. Ndax kañuy déglu foofu ci biir mbooloo ma muy wax ne nañ ko denc béréb sàngam, ku ñu naw la. Ku dem ci siiratu Ibnu Hisham di nga ci fekk lii ma la wax. Bind naa ko fii, damay tàyyi di génn kayit yi, waaye kon ma jàng nasu bi ba ci xët bi mu nekk, bind naa ko, mi ngi ci siira bi. Ku ca dem di nga ko ci fekk, ci mujjug téere bi ci la nekk, ci buntu bi yonente bi alayhi salaam bi muy nettalee faatu yonente bi alayhi salaam. Kon loolu ñaareel ba, bu fekkee yonent bi moom nangul nañ ko ne manees na koo denc fuñ tabax, lu tax ñu dugal fa Seydina Abu Bakar? Lan moo tax ñu dugal fa Seydina Omar? Te ci biir tabax bi biñ leen fay denc booba tabax nañ ko. Te Sayyidatuna Aysa moo ñaanoon ci wet gi, moo ñaanoon ci pegg bi. Yooyu ay wuutale yoo xam ne ay déggin la yoo xamante ne fii ñu ko tollalee l'islam tollalewu ko fa. Seydina Ali karamallahu wajhahu, yonent bi daf koy yabaloon ci ay barab ne ko boo demee na nga taswiya bàmmeel yañ fa tabax.
Baatub taswiya boobu ak hëdd mu bokkuñu. Wax ko boo demee na nga ko màbb. Nan lañ ko tabaxee ba ne ko na baatub sawwa mooy tollale na. Tollale ndax mooy màbb dara. Baat bi loxatan rek ban mun jit ngay jël baatub sawwa ñu ne la mooy hëdama. Xool ko ci téere yi arab yi du yàgg ba nga gis ko. Mooy li ñuy wax naan at tamima, maanaam ku ko takk ba di ko dugal ci Alxuraan juñ bind. At tamimatu doo dem ci benn téere mun jit mu tekki la ne at tamimatu mooy alxuraanu, amut, duñ ko tekkee mukk. Dégg arab ci boppam lañ defut, baat yi ñuy jël di ko jox yenn maanaa yi tolluwut foofa. Kon bu fekkente ne sunna mooy noonu ñu ko jàppe rek, nga xam ne ku ci nekkul bidaa la def, te bidaa yépp lañ dugal ci ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar. Kon day mel ni ñoom seen turu jamaaxa boobu ci boppam mën nañ ne finnaar, ndax amutoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam.
Jërëjëf. Kii nee na bi mu rafetloo waxtaan wi dafay laaj ñi nga xam ni dañuy tàggat ay nit di leen wooteloo ci barab yoo xamante ni ay jullit ñoo fa nekk. Mu ne ndax dañu xamul loolu wala dañ leen a wax ci ñoom lu wuteeg ak li am.
Gis nga ñi ñuy tàggat woote loowuñ leen ci lislaam, ndax nit ki bu fekkee da nga koo wóolu ba ne ko demal wooteel ma ci lislaam, yabal ko ci béréb, su demee ba ne la dama bëgg a tabax jàkka, sëñ bi doo yabal ko ñëw xool si jàkka ji ndax plan bi am na wala déet, doo ñëw xool si, doo ko ne yót ma këyit wuy wane ne am nga fa pàkk, doo yabal ñu ñëw xool si ko.